Te man damay gis ni jeunesse bi ñu baree bare, mënul ñëpp bokk, waaye sañ naa ne 90% yi, wallaahi dañu bëgg a baax.
Dañoo bëgg a baax.
Dañoo bëgg a baax.
Dañoo bëgg a baax, dëgg la.
Damay gis loolu, damay gis ni bëgg nañu baax, bëgg am nañu passion, bëgg nañ, mais am na lu ñu leen muur, lu ñu gisul, am na lu ñu mënul bët, am na lu ñu mënul fët.
Dëgg la, loolooy dëgg sax.
Da ngay gis ne dañuy yegg ci benn quête perpétuelle, maanaam tout le temps ñu ngi recherché pour mën a am lu ñu gindi ko. Am na yëg nañ ne am na lu ñu xamul, am na lu leen rëcc te xamuñu fu ñu koy wëri, ñu koy seet, di ko jeex, di ko làmbatu tout le temps. Da ngay gis loolu ci jeunesse bi, nga gis ni ba tey moo tax ma gën a am espoir ci sama réew, ma gën a am yaakaar ci sama jeunesse, parce que gis naa ne ba léegi bëgg nañu xam-xam, am nañu passion, bëgg nañu baax. Waaye malheureusement ñoom dañoo gane àddina ci benn période boo xam ne dañoo fekk sabar gu tas. Xam nga jamono joo xam ne sabar gu tas la. Mooy koñ bi yëpp màbb nañu, génn rajax rajax tëm tëm ba kenn xàmmeetul penk fu jàkka ji féete, fan mooy kër chef de quartier bi, lépp la ba jóg.
Dañuy génn
Ñoom ci lañ gane àddina. Léegi nag ñu ñëw fekk coow lu bare bare bare, ñu taxaw ci digg bi nag di xool fan la, kan la, lan la, ñan la.
Dañuy gërëm.
Est-ce que gis nga, dafay mel ni question yooyu la ñuy laaj: kan la, ñan la, fan la, naka la.
Fan la, naka la.
Yooyu yëpp dafa nekk ñoom mystère. Bu ñu déggee wax fii, dégg wax contraire bu fële, dégg kii wax lii, ñu dégg contraire bu fële, finalement il se perd. Waaye yemuñ ci loolu, ñu boole ci nekkaat ci période boo xam ni dañoo am àddina bi da leen di wan ni la belle vie dafa am, dund gu neex, àjjana, paradis, mën ngeen ko dund ci àddina, oto bu rëy, kër gu luxe, piscine bi, insolence bi. Ñu gis ni seen bakkan woo leen ci loolu, ni leen mën ngeen ko am, ba pare nag ñu xañ leen ko loolu. Te loolu ñu leen di wan, c'est faux, du réalité, ay mirage la. Bonheur boobu ñu leen di wan ci àddina ay mirage la. Dama lay wax jàngoro yiy indi nit ñi am feebar, moom laa bëgg bu ko defee mooy tax ñu xam nu ñuy dindee feebar bi. Léegi dañuy gis mekk mirage yooyu lañ fiy fekk, gis ni mu mel ni dafa am àddina bu neex, mel ni dafa am àddina bu extraordinaire, te àddina boobu ñu lay woon c'est faux, amul, c'est pas vrai. Neex, dund gu neex mi ngi nekk ci am passion, wax na ko, bëgg Yàlla, mi ngi nekk ci tudd Yàlla. Foofu rek la àddina bu neex nekk, nekkul feneen.
Allahu akbar.
Léegi nag bu paree nag ñum xañ ko moyen yooyu nga xam ne moo koy tax mu mën a am rêve bee muy imaginer, jàpp ni lu neex la, munu ca jot. Kooku instant boobu mu nekk, nit pour nga waxateeg moom mu dégg la dafay jafe, parce que dafa am lu mu gis, am lu ñu ko gëmloo. Naka ngay def ba génne ko ci loolu, fexe ba mu ñam, ba mu gute, ba mu tàqamtiku li neex dëgg-dëgg, di la jox dund bu neex, jox la sakina, jox la tawfiix, jox la xol bu naat bu féex, li lay tax ba nga ñam ko, boo ko ko wanee du ko xam. Mën nga ko wan, nga ni ko Yàlla la, nga ni ko tarixa la, nga ni ko zikr la, nga ni ko alxuraan la, mais du ko gëm parce que gisul loolu. Moom li mu gis mooy oto bu rëy, piscine bu rëy, kër gu luxe, et cetera.
Zinatu dunya wa bahjatuha
Zinatu àdduna rek lay gis ala kulli xaal. Moo tax Yàlla ma gis mu mel ni ku leen laaj, yéen jàngatu alxuraan yi: alam yaxni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq.
li zikrillahi. Allahu akbar.
Alam yaxni, ndax jotul mu defaru, mu toroxlu, mu dañ ci jikko yu négatif xol yi ci tudd Yàlla. Gis nga, alam yaxni, ndax jotul, lilladina amanu, ci ñi nga xam ne gëm nañ, an taxsha qulubuhum li zikrillahi, mu toroxlu seen xol yi ci tudd Yàlla, wa ma nazala min alxaq, mook alxuraan ji nga xam ne moom ngay wax. Parce que loolu mooy li nga xamante ni si mooy defar nafs bi mu wax ni mooy tax nit ki mën a nekk nit ku am équilibre. Bokk na ci benn bi mooy zikr, beneen bis des bëgg gi, bëgg Yàlla. Parce que imaam mën na ni ma xaaj ma jama da nga war a bëgg Yàlla, bëggal Yàlla. Ma ni waaw, xaaral ma bëgg Yàlla, waaye du tax ma bëgg Yàlla. Nan laay def ba bëgg Yàlla? Nan laay def man pour mën a bëgg Yàlla? Ndax damay toog rek di forcer, am lu may weñ di ko bës ci sama xol ba bëgg Yàlla, wala comment faire? Ak lan laay yëg ci bëgg Yàlla su amee ci man? Lan laa ci yëge?
Waaw, fan la nit di jaar ba bëgg Yàlla?
Bëgg gi ma, fan la nit ki di jaar ba mën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala?
Incha allah, professeur, dégg nga introduction wu Cheikh Mouhamadul Habib, fa tabarakallahu, lan ngay sof ci loolu?
Macha allah. Wallaay wallaay, ala kulli haal, ala kulli haal. Waaw, moom dafa ubbi paramètres yu bare, ubbi bunt yi, taxawee taxawaay boo xam ne ubbil nañu bunt li yàq société, yàq nit, yàq jamono, yàq diine ci ay négativité jikko.
Dëgg la,
Ubbi nañu bunt yëpp, ku bëgg a gis di nga ko gis ala kulli xaal.
dëgg la.
Xam nga man damay sax doo xam fooy tàmbalee, waaye dafa mel ni su ma juumul sax ci moom mi laa ma sa déggee wax boobu.
Waaw,
Yonent bi Yàlla def ni ko: gis nga ñee di la saaga, fexeel ba ñu baax.
waaw.
Loolooy dëgg.
Allahu akbar.
Su ma juumul si moom mi laa ma sa déggee wax boobu. Kon ñoom ñii seen rôle loolu la.
Gis nga fii nit saagawu la defaru ci yow.
Fexe ba sama classe Waaw kay.
Àggagoo.
Wallaahi wallaahi, ñii di la saaga, ñu bon bañ la di la saaga. Mu ne ko fexeel ba ñu baax. Xam nga kon yow léegi waxtu waxi ngay defanteeg moom.
Waaw. Déedéet.
Waaye sa yitte mooy nga toog di ko xool nan lay def ba kii baax, nan lay def ba mu mucc.
Jeex na.
Ndeysaan, léeg-léeg nit day tiim nit di ko saaga, ki ngay saaga di la xool bëtu yërmande.
Dëgg la.
Parce que mi ngi gis ni yaa ngi gaañu, yaa ngi loru ci sa dunduk àdduna ba pare. Ba pare sa dunduk àlaaxira soog nga soog a loru dëgg-dëgg loru. Ndax ñi nga gis ñuy am ñaawte fi yëkkati kàddu yu ñaaw jëmali kër diine yi, jëmali ci sëriñ si, dañoo am jàngoroy xol. Loolu moo leen dal, dañoo feebar ñooñu. Dañu am problème bu ñu mënul résoudre, dañu am problème bu ñu mu comprendre, parce que seytaan dafay manipuler ñaar. Day manipuler conscience, xel, waaye dafay manipuler yëg-yëg, yéene ak jikko. Xam nga mbon Yàlla fabriqué ko. Mbon, est-ce que Yàlla moo créé mbon? Yàlla créé wu mbon, fabriqué ko. Fan la mbon jóge? Mbon mi ngi juddoo ci xéewali Yàlla, ci diggante bakkan ak xéewal. Diggante bakkan ak xéewal fa la mbon juddoo. Bi nga amee bakkan bëgg sa bànneexu bakkan, Yàlla defal la xéewal, mbeewte day juddu, moo tax nga génnee ko mu doon bon. Ak rëy, ak rëy juddu.
Allahu akbar.
Iblis Yàlla da koo xéewale. Ba pare moom mu nekk ku am bakkan, du malaaka, jinne la. Mu am nafs, xam plaisir, xam bànneex. Ñu jox ko nguur, mu ñam nguur, bànneexu nguur. Ba pare am doole. Alal jooju ko Yàlla jox muy nguur googu ak bànneexu bakkan bi mu am, ñaar yooyu ci la rëy juddoo. Mbon juddu na. Moo tax mbon gi ngay gis ci nit ñi léeg-léeg, Yàlla daf leen di mosal as xéewal ak seen bakkan bu lompañ, seen bakkan bu lompañ, seen ruux gu dundul. Dafay tax ba fa feebaru mbon day judd ñoom, am genn xëy rek benn bëccëg am lu dugg seen xol bi lu kenn xam lu mu doon. Seytaane ci lay jaar di manipuler sa xol ba mujj nga am ay yéene yu ñaaw, commencé xëy benn bis rek songu ñi nga xam ne ñoom lañ gis ni mbaax rek nga xam ci ñoom. Xamoo ci ñoom benn ñaawteef, nga xëy songu leen di dal ci seen kaw mel ni ku tàqali ko sa sago.
Est-ce que
Te booy xool nit kooku léeg-léeg buy wax day mel ni ku tàqali ko sago. Naan waa mais kii lan moo xew? C'est comme si que yaa am na lu xew, musiba balaa buñ ko def wala luñ ko mett te kenn def ko dara, waaye moom ci boppam mënul contrôler yëg-yëg boobu parce que instant boobu seytaane moo koy manipuler.
Allahu akbar.
Moo tax jikko yi mooy tax nit d'abord mën a am dunduk tawféex ci kaw suuf. Jikko yu baax mooy tax nit mën a dund dunduk àdduna, dund ko neex. Jikko yu baax mooy tax nit mën a ànd ak Yàlla. Jikko yu baax mooy tax nit société mën a baax, mën a jag. Jikko yooyu nag daf ci bokk benn bu mel ni dëgg te dafa amatul.
Dëggu.
Dëggu.
Allahu akbar.
Xam nga dëggu ñetti buntu nga koy teg. Dëgg ak dëggu ak dëggal.
Dëggu.
Dëggu, dëgg ci boppam. Dëgg ci boppam mi ngi nii, dëgg lii mooy dëgg, dëgg. Ak dëggu nag ak dëggal.
Benn bokk ceeg sa morom.
Benn bokk ci ak sa moroom. Xam nga bu Yàlla waxee ni dëgg feeñ na, jaaxal xaq wa zahaqal baatilu.
Zahaqa al baatilu.
Dëgg ko kañ la feeñ? Ndax jamono bi aaya bi wàccee la dëgg soog a feeñ, wala dëgg dafa mas a feeñ toujours? Bu Yàlla ne dëgg feeñ na, mooy jamono bu nekk dëgg ngi feeñ ci dënn nitu Yàlla yu baax yi. Le problème mooy dëggu taxul li nga nekk di dëgg. Xam nga nit da gis foo xam ni li mu gëm comme da ko gëm rek dëgg la. Te gëm di nga gëm dara, nga gëm, nga dëggu ci sa ngëm, te li nga gëm du dëgg. Nit dina gëm dara, li mu gëm mu dëggu ci trop, sincère, mën a giñ, te pourtant li mu gëm erreur la. Kooku doo mën a wax ak moom lu mu dégg. Te dama dégg fan yële benn sportif la, defe naa xaw ma benn musicien, James la, mu wax ni je préfère ki may sàcc que ki may fen.
Je préfère.
Ma tànn naa ki may sàcc mu ma gënal ki nga xam daf may fen, ndax ki may sàcc ay dërëm rek lay jël si man, Yàlla mën na ma ko xéewalaat ma amaat ko. Waaye ki may fen nag day yàq sama gis-gisu àdduna, day yàq sama digganteeg Yàlla, day yàq sa diine. Ndax da lay gëm loolu foo nga topp ca loolu, te li nga nekk lépp erreur la. Nga teg ci sa dund, teg ci sa diine, te ay fen la. Moo tax dëgg ak fen, danger dëgg mi ngi nekk ci ñàkk a topp dëgg. Moo tax Yàlla yonent bi Yàlla yónni ko ci dëgg. Xam nga dëgg mooy li Yàlla moom. Yàlla ci boppam moom mooy dëgg. Li mu wàccee ni diine la, loolu mooy dëgg. Alxuraanam mooy dëgg. Yowmal xiyaam ëllëg daje gi ñuy daje ak moom mooy dëgg. Kon Yàlla ci jëmmi boppam moom mooy dëgg. Léegi nag dëggu mooy lan ci nit ki? Mooy nit ki li muy def mu ànd ci, mu def ko en toute sincérité.
Li muy gëm lépp lu muy doon mu gëm ko, mu koy def ci dëgg la ko teg. D'abord gëm ko ci dëgg, sincère ci, ba pare teg ko ci dëgg yombul. Teg ko ci dëgg mooy mu sincère ci li muy def. Mu gis ni li muy wax ak li muy dox ci société bi mooy dëgg-dëgg li nga xam ni ci dëgg la tegu. Waxuma moom li ko sopp wala li mu gëm, mais li nga xam ne moo tegu ci dëgg, li muy def lépp mu teg ko ci dëgg. Buy àtte mu def ko ci dëgg, buy wax mu def ko ci dëgg, buy bëgg mu bëgg ci dëgg, buy bañ mu bañ ci dëgg. Te du bañ ci pas ci noonoo, du bëggee ci noonoo. Xam nga loolu nit dana bëggee ci noonoo. Da nga bëgg koo xam ne noonu gi mu noonu diw moo tax nga bëgg.
Dëgg la.
Kon bëgg gi nga ko bëgg foofu nga ko teg. Tegoo ko ci dëgg, da nga ko teg ci parce que dafa noonu diw. Waaye nit ki bëgg gi nga ko bëgg da nga koy teg ci dëgg. Sa kër ni nga koy yore da nga koy teg ci dëgg. Dëgg nag bu feebaree ci société, bu amatul ci société, société boobu léppay effondré wu, léppay yàqu, lépp.
Allahu akbar.
Dëgg bu amatul léppay yàqu, jikko day yàqu, yërmande day yàqu, famille day tas, diine day yàqu, lépp day mujj nasax. Moo tax mu jaan jaral mag ñu jëkk ñi ñuy insister ñàkk a wax dëgg, nga gis ko ci daan xaru. Nga wax wax mu teggeeku nga rey sa bopp. Ndax boobu amul lu gën a ñaaw ci àddina diw li mu wax ay fen la.
La ilaha illa allah.
Te tey da ngay jàkkaarloog nit mu génn wax ay kàcc, ñëpp teg ko seen bët. Bu subaa sa mu dikk ñëpp xam ni la mu doon wax ay kàcc la, mu leer nañ. Bu subaa mu ñëw dolli ca weneen kàcc, taxawaat di leen xool ci bët. Ngeen ni waaw déet, waaye moom bu ginnaaw subaa mu ñëw dolliwaat ci weneen kàcc, ba mu jige dëgg ga nekk lu leen neex. Fen ya dem ba fen yi non seulement ngeen gëm ko, mais mu nekk lu leen neex.
Dem ba gëm ko.
Maanaam buy génn di wax lu dul dëgg sax da ngeen di kontaan, daf leen di neex daal. Loolu musiba la. Ça veut dire que ni jikko yooyu société boobu yàqu na, déchiré wu na, muntu la jag.
Macha allah.
Moo tax dëgg, dëggu nekk li nga xamante ni si mooy tax nit mën a jubóog Yàlla. Bu fekkee nit ki dëggu na ci boppam d'abord, dëggu ci digganteem ak nit ñi, dëggu ci digganteem ak Yàlla, lu mu defar day baax, société boobu dafay jag, lu mu jàngale dañ koy mën a dégg.
Allahu akbar. Macha allah.
Boo koy permettre nag mu mën a dëggal. Dëggal mooy lan? Mooy nga jëfe dëgg, mooy nga jëf li nga xam ni mooy dëgg, tegoo ko ci sa bakkan, tegoo ko ci sa parparloo, mais parce que lii ñuy jëfee, jëf ji moom mooy jëf yi nga xam ne mooy dëgg.
Ak lu mu mën a jar.
Ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a jar, ak lu mu mën a laaj, ak lu ci mën a fekk nag.
Est-ce que
Ndax yàgg na ci àddina waxkatu dëgg ñu song ko dal ci kawam, faat bakkanam.
dëgg la.
Yàgg na ci àddina ñu faat nit bakkanam parce que tout simplement dafay wax dëgg.
Est-ce que
Loolu lu garaaw la. Léeg-léeg nit dana wax loo xam ne jàpp na ni moom dëgg la, moom bi muy wax ku dëggu la, ku sincère la ci li muy wax, gëm na ko, waaye xamul ne li muy wax du dëgg.
Du dëgg.
Waaye moom il est convaincu que ni dëgg la. Ba ki maa ngi koy wax benn waaye, ma ne ko ndax dangaa jàpp ni ki nekk ki takk bomb dugg ci jàkk explosé, wala ki yéefar bi dem takk fasam, xëy génn bàyyi këram, jël alalam investir ko dem di xeex ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa def ne daf ko teg ci ndof?
Sallallahu alayhi.
Dafa jàpp, dafa gëm ni li mu nekk dëgg la.
Dëgg la.
Dafa gëm ak certitude, ngëm bu wér la gëm moom kéefar gi mu nekk mooy dëgg. Waa ji li mu nekk mooy ay caaxaan.
Dëgg la.
Xërëmam yooyu la gëm ba tax moo ko jar mu jël alalam ak bakkanam, xëy génn këram, bàyyi njabootam, yor jaaseem dem di gorante jaasi.
Def ko ci.
Te pourtant li mu gëm ba tax mu koy def lépp foo la, dara du ci dëgg.
Lépp dara du ci dëgg. Te dëggal na ko ci boppam.
Te dëggal na ko ci boppam, ku sincère la, ku dëggu la. Mais duñ ko ca àtte, dañ ko ciy àtte parce que ci li nga nekk, li nga doon jëfee du dëgg.
Effectivement.
Moo tax ginnaaw bi nga dëggoo, boo jëfewul dëgg, sa dëggu du amati njariñ. Nit boo jëf, waaye boo jëfee dëgg rek, boo jëfee dëgg rek, sa dëggu mën a wér.
Est-ce que
Xam nga da ngay gis ci yéen ñi àtte ci charia, dama koy wax ki giñ ci dëgg, ki gëm ci li mu gëm. Maanaam nga seen nit ni kële di diw la, ñu ne du moom ne nga ni billaahi moom la, mu agsi fekk du moom, doo kaafaara. Xam nga kooku du kaafaara. Parce que bi muy giñ dafa am yàqin ni jublu ci fen, jublu ci wax lu du dëgg, dafa gëm ni lii muy wax ni moom la.
dëgg la.
Mais bi mu ñëwee gis ne du moom, dañ ci charia ñaan du kaafaara. Parce que dafa sincère. Moo tax nit ki, doomu aadama yi, bokk na ci li gën a gën ci société ñu fexe ba instaurer dëgg, instaurer dëggu, instaurer dëggal.
Ah.
Comme ni nga xamante ni si noonu la ñuy déggee ñi nga xam ne jamono ji ñooy jiite réew mi di ko wax ci jub, jubal ak jubbanti.
Jubbanti.
Waaw, Yàlla nekk dëgg, dëggal, dëgglu.
Macha allah.
Incha allah bu ñu ko defee rek dana bu àndeek moom ci lay gën a baaxe lool.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm incha allah.
Amin, jërëjëf. Walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi. Macha allahu taala, loolu alquran di wax, nga xam ne dafa indi dëgg, maanaam dafa ñëw dëggu ba pare dëggal Li ñu indi ci moom. Fa tabarakallahu, Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiallahu anhu daan na wax ne wax dëgg ak dëggu bokkuñu. Mu ne wax katu dëgg yi ñoo lëre nit ñi. Waaw, nit mën naa wax dëgg fekk dëgguwul. Te loolu day nekk lu dangereux. Mooy li nga doon wax. Kon faw nga xam dëgg, nga dëggu tey dëggal.
Dëgg la.
Yal na Yàlla fay la, Oustaz Madiabel.
Amiin, incha Allah.
Madiama, fa tabarakallahu, yal na Yàlla barke lépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Professeur Cheikh Mouhamadul Habib, gis nga Madiama fi mu génn ci jikko boobu nga xam ne may na ko tey askan wi.
Macha Allah.
Muy dëggu, dëggal ak dëgg. Dëggu ak dëggal, fa tabarakallahu.
Yal na ko Yàlla fay.
Amin ya ilahi.
Allahu huwa alxaq. Walxaq huwa Allah.
Allahu akbar.
Moo tax dëgg yàgg na.
Fa dalikum allahu rabbukum alxaq.
Jeex na.
Fa maada baada alxaq illa aldalal. Allahu akbar.
Gis nga alxuraan moo neex.
Weesu na foofu.
Boo ko dee wax ni muy di ko tàqamtiku.
Waaw, wallahi alazim.
Buñ la joxoon milliard ne la fenal doo ko jël.
Ci àddina.
Wallahi alazim.
Allahu akbar.
Kenn du la jënd.
Déedéet.
Waaw, kenn du la jënd. Allahu huwa alxaq.
Alxaq huwa Allah.
Walxaq huwa Allah.
Allahu akbar.
Sëñ Babacar bañ ko laajee def ni yàllay dëgg dëggay melo wa.
Yàllaay dëgg.
Dëggay melo wa.
Laa ilaha illa Allah.
Xam nga melo. Xam nga sànq wax na ci Iblis. Iblis huwa ismun lahu. Iblis. Iblis mooy turam. Mais wa seytaan hiya sifatun lahu.
Laa ilaha illa
Seytaane mooy meloom. Déggal, Iblisay tur wa seytaanaay seytaanay meloom.
Mooy meloom. Kay.
D'accord.
Kalimatu Iblis. Al yaais min rahmatillah. As seytaan min shatan. Ay bawda. Biiru shatuun.
Allahu akbar.
Teen bu xóot. Képp ko bañ dëgg, seytaane nga. Est-ce que il faut ñu gëmloo nit ñi ne seytaane yaa ngi ci biir nit ñi, di waxtaan ak a dégloo ko fettasu?
Am na solo.
Parce que bu ñu la waxtaanalee dëgg nga mer, seytaane nga. Baatu seytaan bi muy firi mi ngi jóge ci min shatan. Ay bawda, sori na. Képp ku sori dëgg, seytaane nga. Te allahu huwa alxaq wal xaq huwa allah. Kon lim may Alxaaji Malik dëgg la.
Dëgg la.
Maa ngi koy wax ci émission ñoom Cheikh Ahmed Tidiane, professeur bi ak Jabel, maa ngi koy nuyu, imam Jabel, macha Allah. Ma ne ku juddu soog a jàng ak ku jàng soog a juddu, ku jàng soog a juddu, ku juddu soog a jàng mënta corriger ku jàng soog a juddu.
Déedéet, mënul nekk.
Kuy doog a départ mënta corriger ku àgg.
Déedéet, mënul ne.
Te Maodo dafa àgg. Gis nga, il faut ñu am ak tarbiya. Tarbiya mooy li may wax. Gis nga suñu jotaay bi, xoolal débat yi am ci télé yépp, politique yi.
Billaahi.
Waxoo dëgg, yow tamit waxoo dëgg, dangaa réew, yaa ma gën a réew. Kan moo ko jar?
Wallaay ndeysaan.
Mais ñàkk personnalité.
La ilaha.
Te ab tarbiya an taarifa mata tatakallam.
Allahu akbar.
Tey jii émission bi ba muy jeex doo ci dégg werante ci kàttan.
Déedéet, déedéet.
Ma jaba du dëgg. Xam nga du ma ko mës a wax.
Déedéet.
Sëñ Habib, li nga wax du dëgg. Haj Malick, may ñu jàmm yow, du fi am. Parce que dañoo yare tarbiya. Lii nag la ñu bëgg ñu génne ko ci pénc bi. Mais malheureusement dañ ñu bëgg a napp. Dañ ñu bëgg a napp. Te mooy jël nañu plateau yëpp def ko plateau politique ak xastante.
La ilaha illallah.
Mais biir plateau bi lan ngay dégg? Coupé nga micro bi.
Billaahi.
Xam nga ne man bu dee dàngasante dàqooma ko. Nga ñëw ci daara ji nag mun la at tarbiya an taarif mata tatakallam. Habib, boo demee ci émission yi na nga xam ban heure ngay wax.
La ilaha illallah.
Nga ñëw na tekk, ñuy wax nga naan waaw rek ba mu pare. Habib, boo demee ci émission yi, al axlaaq, makaarimul axlaaq. Lan mooy al axlaaq? An tastamia liman yatakallam. An tastamia liman yatakallam, na nga déglu kii wax.
Allahu akbar.
Xoolal, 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 xoolal Madiaba, professeur. Tarbiya mooy na nga xam kañ ngay wax.
Na nga xam kañ ngay wax.
Mooy fii Malick neewu la am. Boo bëggoon a am lu am solo da nga Malick may ma.
Est-ce que.
Mais tarbiya bi mooy boo ñëwee ci émission bi xamal kañ ngay wax. Al axlaax bi nag mooy an tastamia liman yatakallam, na nga déglu kii wax. Bu professeur di wax nga déglu ko. Al adab an laa tuqaatix man yatakallam, teggin mooy bul dagg kii wax. Mais seetal ci plateau yi ba xam tarbiya am na fa. Parce que xamuñu kañ la ñu war a wax. Seetal ci plateau yi, ci politique yi, ci coow yi, ndax al axlaax am na, ndax dégloonte wuñu. Xoolal ci plateau yi ndax teggin am na, ndax dañuy dag dogante. Azzaka nag an laa tusaddiq kulla man yatakallam, mooy li mu wax. Ku am xel mooy bul dëggal ñiy wax ak yow ñëpp. Xalifa bi dafa bëgg ñu am tarbiya.
Mooy bu ñu nekkee ci jumaa ji di burdu na ñëpp déglu, bu sëriñ bi ñëw na ñëpp na noppi, bu ko kenn dogaale di ko nuyu.
Effectivement.
Waaw, bul jóg taxaw di wax te kenn laaju la. Mais yooyu la ñu soxlaa. Jikko yi nag mooy bu xalifa bi di wax, bu ñuy def discours, boo demee jumaay sëñ Babacar, bu sëñ Cheikh Tidiane wala sëñ Mansour Jamil di wax, sëñ Moustapha di wax, wala kiy def thème di wax, nañ ko déglu.
Dëgg Yàlla.
Bu ñëwee ci zawiya ba, lu tax ñu ni nañ jox Abdourahman Touré, docteur Abdourahman, nga ne ah comme Pape Sëñ bi Abdou wax na pare naa jóg dem. Non, docteur Abdourahman li muy wax xalifa bee ko wax loolu.
Wallahi.
Pape Sëñ bi Abdou ko wax loolu.
Moo ko wax loo.
Nga ñëw ci jumaay sëñ Babacar, ñu ni na Xasan si wax, nga ne xaaral ma jóg dem. Mais Xasan discours boobu muy def, xalifa bee ko wax loo ci ndigalu doomam yooyu. C'est-à-dire il faut ñu dikkaat, ñu bañ a fiirante, bañ a so xam nga man sama waxtaan Bon, xam nga man sa àdduna dafa neex.
Yaa ngi ci daara ji ba léegi. Waaw.
C'est-à-dire comprendre ñu ne Alaaji Maalik lim fi bàyyi lañu war a def.
Ah. Allahu akbar.
Mooy Alaaji Abdou Aziz Dabaax da daan toog di déglu ay nit, ay sëtam ñuy waxtaan muy jariñu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Babacar Sy Malick da daan toog di déglu ay doomam ñuy waxtaan muy jariñu.
Wallaay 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 wallaay.
Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo wax na ko daaw, wax na ko ci dernier burdu bi.
Pape Maodo waaw kay mu ngi noonu.
Man dama bëgg waxtaankat boo xam ne ni buy waxtaan may jël di ci jariñu.
Waaw, may jël, xam nga di ca jariñu te di la defar.
Te di wallahi alazim.
Di la xanaa moom day defar kii wax, waaye lu muy jariñu gisuma ko ci.
Waaw.
Dafa baax rek.
C'est
Mais pour tënk rek, nañu muñ. Fasbir sabran jamilan, fasfaxi safxal jamil, wahjurhum hajran jamilan. Fa sabrul jamil, as-sabru mooy fa sabrul jamil mooy as-sabru allazi la shakwa maahu. Bokk na ci jikko yu tedd yi, nañu muñ muñ gu rafet. Muñ gu rafet nag mooy doo jàmbat.
Wallaay ndeysaan.
Ba nga juddoo ba fii nga toog, fan nga mës a déggee xalifa Alaaji Malik bu toog ci télé di jàmbat?
Musuma ko dégg de, musuma ko dégg.
Jomb na du am.
Mooy kon Pape Sëñ Bay Mansour toogaayam bi sabrul jamil, fa sabrul jamil, muñ gu rafet la def, parce que la shakwa du jàmbat.
La ilaha illallah.
Kon nañu muñ muñ gu rafet. Bi ci des nañ defaraat bakkan yi. Wa shamsi wa duhaaha baada a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi wa shamsi wal qamari ah ah ah
Auzu billahi min shaytaani rajim. Wa duhaaha ida talaaha wannahaari ida jallaaha walleyli ida yaxshaaha wassamaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa
ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Falhamaha.
alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha.
Xadd loolay tem bi.
Allahu akbar.
Tem bi mooy xadd aflaha man zakkaaha.
Skay.
Fa nafsu llati bayna janbay al insaan amruha azim wa sha'nuha kabirun.
Allah.
Faqad aqsama allahu azza wa jalla fi surati shamsi ala nafsi almuflihati wa gayri almufliha bi adadin min maxluqaatihi alkibaari addallati ala azamatihi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Skay.
Sallallahu alayhi wa sallam, alquran moo neex.
Kenn kenn moom rawoon na
Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha.
man dassaha.
Qad aflaha man zakkaaha, aslu zakat hiya azziyaadatu fi lxayri. Wal muraadu bil aayati huna anna man saa fi tazkiyati nafsihi wa islaahiha wa sumuwiha bil istiksaari min attaaati wal xayraati wal ibtiaadi an alshuruuri wa sayyiaati taxaqaqa falaahuhu.
Skay.
Qawluhu azza wa jalla wa qad xaaba man dassaha, aslu tadsiya huwa al ixfa, fal aasi qad axfa nafsahu alkarima bi fi'li al aasaami wa tamaraha birrazail wal qasaa'is wa qamaaha wa ahlakaha bi fi'li al uyubi hatta saarat nafsan dani'atan wadi'atan munxatatan wastaxaqat bi zalika al qiiba wal xusraan wal iyaazu billah. Kon thème bi lii la, bakkan.
Allahu akbar. Bakkan. Kon nit war na defar bakkanam.
Boo ko defarul bul gàmmu si, parce que boo gàmmu si da ngay sàcc.
Ah,
Looy gàmmu si? Non,
c'est wax nga dëgg de, boo defarul sa bakkan,
bul gàmmu si, boo ñëwee da ngay sàcc.
la ilaha, ndax bakkan bi defarul.
Defarul, boo ñëwee ca jigéen ña ngay toog.
Wal iyaazu billah.
Waaw, nga ñëw ca gàmm ga war a julli ci yonent bi, faf war a sangu ji set te du ci sa soxna. Waaw waaw, non, defal ndànk rek.
Subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Seet ñàkk a toppatoo bakkan a koy waral.
Laa ilaha illallah. Cim Boo xamoon fi xalifa bi waxee, da ngay xam ne du cadre, dafa am lu ne ca ñoom.
Waaw waaw.
Gis nga man topp ñu leen pour xaalis.
Déedéet.
Joxuñu ñu ko.
Déedéet. Ndax boobu ba léegi ñu ngi dund te gisuñu leen.
Topp ñu leen pour gàmm gi ñu yónnee ñu. Kenn mësuñu koo yónnee.
Dëgg la. Déedéet.
Mais defar bañ la defar a tax nga am li nga am. Ñun loolu la ñuy défendre. Mais yar nañ ñu ci jikko bu tedd ba kan moo ñu gis ci sa saal ñu lay nettalil si dara? Amul.
Déedéet.
Kan moo ñu gis ñu ñëw ne la suñu facture wala suñu nagu gàmmu? Séentu wuñ ko ñu jël si ko, dañoo séentu ñu toog feneen, ñeneen ñëw ñu defal leen ko, ñu xam ne Habib Kébé fa mu nekk ma nga def la maamam bëgg. Mais waxuñu la nga toog fa nga toog di critiquer say mbokk naan joxuñu ma, amal jom ba wuti.
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Waaw, topp sa bakkan ba màgg bëgg ñu feralal la sa bakkan. Bakkan kenn du la ko feralal, yaa koy feralal sa bopp. Sama pap Alioune Niang bu sama maam Fatou bu Alaaji Maalik, sama xarit la woon. Dañ doon waxtaan mag sama maam Mati Kébé, ñu toog, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Maam Mati bu maam Fatim Ale rek papay pap Maxta ak pap Xalifa di sama rakku maam, moo yar sama yaay maam Mati.
Amiin yaa rabbal alamin. Est-ce que est-ce que
Pap Alioune Niang nañu bis bu xale bi demee di nàmp ba ñu feral ko ci ween, noonu la war a màgge feral bakkanam ci mooy Yàlla. Maam Mati ne ko dégg naa dëgg.
Allahu akbar. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi.
Kat tifli waaw, mi ngi noonu. Boo ko bàyyee mu nàmp bay dox di nàmp.
Nga ni
Waaw, boo ko teeree feral nag mu gedd ko dem wuti lu mu lekk.
laa ilaha illa allah.
Kon thème bi xad aflaxa man zakkaaha. Yàlla xam nga dëggu gi mu wax, dëggal gi. Ñun suñu problème la, dañoo soxor. Ay nit ñi ni bon xol. Da ngay seetaan nit muy waxtaan saa nga apprécier ko nga di ko xas. Moo tax bala ñoo yar nit ñi, ñañ yar ñiy waxtaan ba pare.
Ah, yaa ngi laal góom bi nag.
Xad aflaha man zakkaaha. Mais lan moo tax alxaaji Malik di wax ci yonent bi ne wa axrajathu nazifan maa bihi qazarun lim laa lim laa wa min tibiha tathiru lis maa lahu qazar.
Nazifan qadarun limla tathiru sutur. Allahu akbar.
Yàlla ne damaa def makaarimul axlaax bi, boo ko bëggee firi ci ne yonent bi dafa juddu soog a defar makaarimul axlaax bi, déggoo ko. Maanaam bu nit di génn ci biiru yaayam, takk ga muy takk la makaarimul axlaax ba tàmbalee, moom génn na te takkul.
La ilaha illa allah.
Génn na ci biiru yaayam te takkul. Foofu la makaarimul axlaax ba moo doon leen pourquoi pas muy ba du set, parce que wa min tiibihi tathiru li sutumi. Ki war a setal dangaa war a set ci lépp.
La ilaha illa allah.
Moo tax gis nga makaarimul axlaax boo ko doon xool dëgg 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 dëgg, kenn mënu koo nettali benn yoon.
Déedéet.
Kon xad aflaxa man zakkaaha. Aslu zakaat nag pour ma daaneel mooy az-ziyaadatu fil xayri. Xam nga lan mooy temu gàmmu gi?
Déedéet.
Mooy az-ziyaadatu fil xayri. Mooy bis bu nekk, heure bu nekk da sa yiw dollee ko.
Allahu akbar.
Bis boo dee fexe ba sa yiw di dollee ko, dootoo jël paaka di jëm nit.
Déedéet.
Dugg ci kër jàmbur jël balu fetal na ko jox ma saag bi, barki démb dégg nga ko, dóor ko bal daw. Fekk nit ci appartement am rey ko. Fekk xale bu jigéen bu génn, maa ngi koy seetaan barki démb, ñuy wax mama Aïcha, ñëpp ñu ngi koy jaale seeni waa kër yi ndeysaan. Ñu fekk ko ca ndox ma génne ko, lu ko fa dugal.
La ilaha illa allah.
Lan moo tax da conscience yi moo yàqu, batterie yi moo faible. Gis nga gars yi seen xol bon na bon boo xam ne naa la xamal leen de, seen chargeur amatul, ba nga moytu leen.
Déet waay, amatuñ chargeur.
Déedéet, amatuñ chargeur.
Te abi te ñu lañ ko wutal nag.
Ah, dañoo amul marque bi.
Ah,
Waaw, parce que comme nee nañ mag ñi wéruñu te iPhone, te ñoom Alaaji Ba comme ay iPhone lañ, te xale yi nee na iPhone wérul.
Ndeysaan.
Ku leen chargé?
te ñoo dem, te ñoo ñëw moo balaa yéex.
Kon az-ziyaadatu fil xayri. Gis nga bu ñuy tëj ci laay lay tëjale Seyduna Isa ni mu indee makaarimul axlaaq ci yonent bi Seyduna Isa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais pour nii rek gàttal, pour wax la rek thème bi daal az-ziyaadatu fil xayri la.
La ilaha illa allah.
Li ñu namm ci thème bi mooy am na man saa fii tazkiyati nafsi yi, képp ku dox pour sellal sa bakkan. Sellal sa bakkan mooy 2000 yii di naaw ci mbedd mi moomuma ko. Xale bu jigéen bee di dem lewuma.
Lewuma. Sama yoon ci moom.
Xaalisu saag bee li ca saag ba ni def ko ci warumaa yéeg sama moto ñëw ba tollu ma fëpp ko daw. Tazkiyatu nafsi mooy wàcc yóbbu 1500 ci sa yaay, ne ko yaay am toggal reer. Loolu mooy tazkiyatu nafs. Bu yàggee da nga indi 15 000, bu yàggee nga indi 15 millions.
Dëgg la.
Mais 15 millions yoo xam ne saagu jàmbur nga fëkk, kooku du tazkiyatu nafs, safara nga jëm.
La ilaha illallah.
Bala maa dee nag ñu naan ku sa xol rafet. Waaw, ku sa xol bon da nga rey nit. Bala maa dee ñu naan pourtant xol bi ni mu rafete nag dafa jàng alxuraan naan ba ni tasar ci suuf.
Waay.
Tudd sëriñ bi daggal ko saaga ndey, ñu naan pourtant noonu la xol bi rafete. Buñ Ay, dafa bëgg yaayam.
Ak daa bëgg yaayam.
Alaaji Abdou Aziz da bëggul yaayam. Kon da ngaa yaakaar ne yàlla dina yemale kooku. Bala maa dee ñu naan yàllaa xam ku baax. Alaaji Abdou Aziz Dabbaax laa wax. Dabbaxa dabbaaxul jë dabbaxa dabbaaxul xuruuba.
Wallaahi.
Alaaji Abdou Aziz Dabbaax, Sëriñ Babacar Sy, sam Pape Maodo Si mii nga xam ne xolal li ñoom Sëriñ Habib ak Sëriñ Sidi Ahmed Al Amin firi Touba, ànd ak suñu baay Pape Sidi Ahmed Si, ñoom Pape Khalifa ak ñoom Sëriñ Cheikh Omar, ñoom ñëpp ak ña ca des.
Billaahi wallahi azim.
Waaye xolal 66 xaw ma 64, xale yi ma àndal jàng nañ xasida boobu journée daara daaw ji. Xale bii Idrissa ànd na ko ak beneen xale ñi def ko français, muy xasida bi mu defoon te Serigne Touba ca ba mu koy fekk mu nekk étudiant.
La ilaha illallah.
Mais googu baax. Léegi nag ñoom ñëpp baax, nga ne yow defal lu la neex, yow mal xiyaam daal yàllaa xam ko baax. Alaaji Abdou Aziz Dabaax ngay tëkkale ñii ndax yaree di ko. Koo xam ne nii mosoo xool astaghfirullah mimma jaala fii fikri min azunubi wa ma ata bihi basari. Maam Abdou nee na la wëndeelu dal ca central ba, dem ca centralu xalaat te mu loola ñaaw, te Abdou jëliwul xalaat ba, waaye daf ca toq te xalaatu gu mu ko baal ma ko.
La ilaha illallah.
Wa ma ata bihi basari, bi ma nee tëll sama buntu kër kama romb muuruwul, baal ma ko, bëta ca tege te Abdou mënu ca dara. Dafa bokk ki ko xulli ak ki ñori bopp jàmbur.
Déedéet. Déedéet.
Waaye bay ñu jàmm.
Bokkuñu de. Bokkuñu. Wallaay bokkuñu.
Mag ñi mag ñi buy jikko yu rafet yi na ko xale yi jël gëm ko.
Waaw koy.
Waaw, ki lay saagaloo defarul sa jikko. Yonent bi ne bu kenn saaga sa yaay. Yaa Rasuul, nu di saaga yaay, mu ne nga saaga yaayu diw mu saaga sa yaay. Même bu kooku fayiwul sax saaga nga sa yaay. Moo tax dëggal nañu dëggal mag ñi.
Na min akbaril kabaa'ir.
Xam nga kan moo texe dëgg-dëgg? Aboubacar Sadiq lu ko tax a texe yow professeur? Dëggal.
Dëggal.
Sama ma ko wax. Bi tasdiqi siddiq naa la saadatan.
Naa la saadatan.
Waaye ku weddi lu baax bi takzibihi naa la la jujul magaziya.
Naa la la juujul magaziya. Wallaay ndeysaan.
Ala kulli xaal.
Wa jaa lil ahli, alaaj Mansour a wax loolu. Baay ba ne wa jaa wa aada lil ahli zu tasdiqi Maodo ne faaza bihi wa didduhu fi halaakin.
Lil ahli zid tasdiqi faaza bihi. Allah. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Mais lii du caaxaan.
Déedéet.
Wa aada lil ahli, ñëwaat na ci kër gi, jóge ca Isra ba, ca Mi'raaj ba, wàccaat na. Woo Abu Jahlin ne ko yàllaa ma woo biig, dem naa fa te fajar jotagul ñëw naa. Mu ne ko yëkkatil sa benn tànk, Muhammad yëkkati. Mu ne ko yëkkatil beneen bi te bu ci des tege. Mu ne ko kon ma daanu. Mu ne ko mu xàqataay. Kooku dafa xaje. Moo tax mu ni bi takzibihi naalal la juuju wa didduhu bi takzibihi wa didduhu ca xilaat ay waaye
Magaziya. La ilaha illa allah.
zu tasdiqi faaza bihi wa aada lil ahli zu tasdiqi faaza bihi bi tasdiqi siddiqu naala saada faaza.
Waaw. La ilaha illa allah. Wax yu nduróo na de.
Sam papa ma ko firil de. Ne ma yonent ñu ne Abu Jahl na Aboubacar kaay sa waaja waxati na. Mu ne lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la.
Waaw.
Xanaa bala nga ne dëgg la xam ne wax. Mu ne damaa xam ne lu wax dëgg la, waxal.
Xam li wax.
Mu ne ko yàllaa ma woo démb. Mu ne ko ku ma ne yàllaa ma yónni ma gëm la, boo nee mooma woo ma dëgg gëm ko. Kon nag wa aada lil ahli zu tasdiqi Aboubacar faaza bi wa didduhu Abu Jahlin
Jahlin fi halaakin.
fi halaakin. Tabaarakallahu masha Allah.
Allahu akbar. Seet jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib. Fa tabarakallahu ci bakkan. Mu mel ni central problème bi yëpp bakkan la. Su bakkan defaroo rek lu baree baree bare defaroo.
Defaru wallaay ndeysaan.
Waaye sëñ Habib dafa laal fu sensible, xam naa si dinaa si ñëwaat ak moom ci kanam. Ci daara ji.
Ndax fi mbir mi di defaroo, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daan na ko wax. Man xam naa jóge ca làmb ja ñëw ca jàkka ji defaru.
Dëgg la.
Waaye defaroo yàqoo ci jàkka ji nag moo fooy defaroo. Loolu problème la.
Ala kulli haal.
Moo tax fi mu laal moom fa tabarakallahu am na solo lool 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 lool.
Wallahi wallahi wallahi,
Ndax ki ngay orienté tamit faw mu xam yow koy orienté yaay kan.
dëggantaan.
Waaw, bu la déggee xel mi dal, bu la gisee xol bi dal. Loolu am na ci solo trop. Fa tabarakallahu, parce que tamit yenn xeetu saaga yi da ngay yëg ne xol yi baaxul.
Wallahi ndeysaan, exact.
Waaw, yenn xeetu saaga yi.
Li nijaay Maxtaar Kebe naan xolu gasoil la rek.
Waaw, xolu gasoil waaw, dëgg la, day gaaw a tàkk de.
Waaw, day gaaw a tàkk. Il faut ñu segmenté waat xol yi.
Waaw, foog ñu xolu gasoil de baaxul.
Wallaay wallaay, daf ne xad
Moom
Il faut ñu segmenté waat ko.
aflaha man zakka.
Waaw, ma jama di leen jox
xolu gasoil
Wallahi
ay tur,
waaw kay, am na ci solo.
ay tur yoo xam ne boo ko weerdee
wallahi ndeysaan.
Waaw
Xam nga
yaa latif bi moom xam na.
waaw, mu ngoog na ko rasulillahi waxee woon, wa maa jilaa'uha.
ndeysaan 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 ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, qaala laa ilaha illa allah, laa ilaha, ni xol di xomaagee, ni weñ di xomaagee la xol di xomaagee.
Ñu li wallahi wallahi,
Ñu ne ko lu koy dindi, luy defar ko, mu ne laa ilaha illa allah, laa
leer na nañ,
Da gis nga
ilaha illa allah.
ñoom ñoo xam.
kullu ma fi dunya haba illa zikrullahi fa huwa baqaun.
Nga ni allahu akbar,
Dama ne kullu ma fi dunya haba, lépp lu ne ci àdduna day jeex, illa zikrullahi fa qad fa huwa baqaa. Moo tax ñu naan la laa ilaha illallah, astaghfirullah, salaatul fatiha, jawharatul kamal ak beneen tarixa. Waaye wa kullu shay'in saxamun wa balaaun, wa kullu shay'in saxamun wa balaaun, lépp lu mën a doon maladie la, feebar la, nattu la, illa al xubbu fillaahi fa huwa dawaun.
allahu akbar. Nattu la. Allahu
Billahi wal kitaab.
allahu akbar.
Wa laysa li amalun alxaaka siwal.
Alxaaka ya amali mahabbati
Jeex na.
Mahabbati.
wa taadimi salami.
Kon feebaru xol yépp lan moo koy dindi? Sopp Yàlla. Wa kullu suxli dunya anaun wa shaqaa, soxla àdduna yépp ay jeex, day texee di la, illa suxlu bi taatillahi fa huwa raaxatun wa hana.
La ilaha,
Wa axlaa ma fi dunya musaaxabatun al awfiyaai amsaalukum ayyuha alqurama.
allahu akbar.
Kon nag fa lakum min daari alxikmati xaalisa duaa an yakuna lana wa lakum fi ljannati maa rasulillahi liqaa fa ya rabbi kon ij'al lana min xawdi nabiyika siqa.
Allah amin ya rabbal alamin. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nañ defar xol yi rek.
Kese jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib, yow de ku la topp léegi xol yi defaru ma ci kàttanu Yàlla.
Wallahi wallahi, barakallahu, maa la ko wax.
Yàlla ñu Yàlla nopp may nopp dégg ak topp.
Macha allah. Waaw waaw waaw, xam nga li mu wax noonu ci
Professeur, waaw, ginnaaw bi nga indee dëggu
Dëggu ak dëggal.
waaw ak dëggal.
ak dëggal ak def dëgg, moom mu yokk ci defar bakkan yi, tàggat bakkan yi ci bakkan.
Waaw kay, jëfe dëgg, parce que nag lépp foofu la nekk. Waaw, ci li mu wax noonu, defar bakkan yooyu, lépp liy defar lépp fa la nekk. Te defar bakkan yooyu, wax la ni la tudd Yàlla mooy li koy defar. Wax na ko.
Dëgg la.
Xam nga léeg-léeg bu may xool benn yàqu-yàqu, damay xalaat ñaari point lay xam, lay bëgg nu ñuy def ba mu dañ, ak lii lan moo tax mu am. Ndax lii tax ñu xam nu ñuy def ba mu dañ mooy ñu xam ndax lan moo tax lii am, lan moo tax jikko yi yàqu. Te man damay gis ni jeunesse bi ñu baree bare, mënul ñëpp bokk, waaye sañ naa ne 90% yi wallaahi dañu bëgg a baax, dañoo
Dañoo bëgg a baax.
Dañoo bëgg a baax, dëgg la, dëgg la, loolooy dëgg sax.
bëgg a baax. Damay gis loolu, damay gis ni bëgg nañu baax, bëgg am nañu passion, bëgg nañ, mais am na lu ñu leen muur lu ñu gisul, am na lu ñu mënul bët, am na lu ñu mënul fët. Da ngay gis ne dañuy yegg ci benn quête perpétuelle, maanaam tout le temps ñu ngi recherché pour mën a am lu ñu gindi ko. Am na yëg nañ ne am na lu ñu xamul, am na lu leen rëcc, te xamuñu fu ñu koy wëri, ñu koy seet, di ko jeex, di ko làmbatu tout le temps. Da ngay gis loolu ci jeunesse bi, nga gis ni ba tey moo tax ma gën a am espoir ci sama réew, ma gën a am yaakaar ci sama jeunesse, parce que gis naa ne ba léegi bëgg nañu xam-xam, am nañu passion, bëgg nañu baax. Waaye malheureusement ñoom dañoo gane àddina ci benn période boo xam ne dañoo fekk sabar gu tas. Xam nga jamono joo xam ne sabar gu tas la, mooy koñ bi yëpp màbb nañu, génn rajax rajax tëm tëm ba kenn xàmmeetul penk fu jàkka ji féete, fan mooy kër chef de quartier bi, lépp la ba jóg.
Dañuy génnandoo.
Ñoom ci lañ gane àddina. Léegi nag ñu ñëw fekk coow lu bare bare bare, ñu taxaw ci digg bi nag di xool fan la, kan la, lan la, ñan la.
Dañuy gërëm.
Est-ce que gis nga dafay mel ni question yooyu la ñuy laaj: kan la, ñan la, fan la, naka la.
Fan la, naka la.
Yooyu yëpp dafa nekk ñoom mystère. Bu ñu déggee wax fii, dégg wax contraire ba fële, dégg kii wax lii, ñu dégg contraire ba fële, finalement il se perd. Waaye yemuñ ci loolu, ñu boole ci nekkaat ci période boo xam ni dañoo am àddina bi da leen di wan ni la belle vie dafa am, dund gu neex, àjjana, paradis, mën ngeen ko dund ci àddina, oto bu rëy, kër gu luxe, piscine bi, insolence bi. Ñu gis ni seen bakkan woo leen ci loolu, ni leen mën ngeen ko am, ba pare nag ñu xañ leen ko loolu. Te loolu ñu leen di wan, c'est faux, du réalité, ay mirage la.
Bonheur boobu ñu leen di wan ci àddina ay mirage la. Dama lay wax jàngoro yiy indi nit ñi am feebar, moom laa bëgg nga bu ko defee mooy tax ñu xam nu ñuy dindee feebar bi. Léegi dañuy gis mekk mirage yooyu lañ fiy fekk, gis ni mu mel ni dafa am àddina bu neex, mel ni dafa am àddina bu extraordinaire, te àddina boobu ñu lay woon c'est faux, amul, c'est pas vrai. Neex, dund gu neex mi ngi nekk ci am passion, wax na ko, bëgg Yàlla, mi ngi nekk ci tudd Yàlla. Foofu rek la àddina bu neex nekk, nekkul feneen.
Allahu akbar.
Léegi nag bu paree nag ñum xañ ko moyen yooyu nga xam ne moo koy tax mu mën a am rêve bee muy imaginer, jàpp ni lu neex la, munu ca jot. Kooku instant boobu mu nekk, nit pour nga waxateeg moom mu dégg la dafay jafe, parce que dafa am lu mu gis, am lu ñu ko gëmloo. Naka ngay def ba génne ko ci loolu, fexe ba mu ñam, ba mu gute, ba mu tàqamtiku li neex dëgg-dëgg, di la jox dund bu neex, jox la sakina, jox la tawfiix, jox la xol bu naat bu féex, li lay tax ba nga ñam ko, boo ko ko wanee du ko xam. Mën nga ko wan, nga ni ko Yàlla la, nga ni ko tarixa la, nga ni ko zikr la, nga ni ko alxuraan la, mais du ko gëm parce que gisul loolu. Moom li mu gis mooy oto bu rëy, piscine bu rëy, kër gu luxe, et cetera.
Zinatu dunya wa bahjatuha.
Zinatu dunya rek lay gis ala kulli xaal. Moo tax Yàlla ma gis mu mel ni ku leen laaj yéen jàngatu alxuraan yi: alam yaxni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq.
Li dikrillahi. Allahu akbar.
Alam yaxni, ndax jotul mu defaru, mu toroxlu, mu dañ ci jikko yu négatif xol yi ci tudd Yàlla. Gis nga, alam yaxni, ndax jotul, lilladina amanu, ci ñi nga xam ne gëm nañ, an taxsha qulubuhum li zikrillahi, mu toroxlu seen xol yi ci tudd Yàlla, wa ma nazala min alxaq, mook alxuraan ji nga xam ne moom ngay wax. Parce que loolu mooy li nga xamante ni si mooy defar nafs bi mu wax ni mooy tax nit ki mën a nekk nit ko am équilibre. Bokk na ci benn bi mooy zikr. Beneen bis des bëgg gi, bëgg Yàlla. Parce que imaam mën na ni ma xaaj ma jama da nga war a bëgg Yàlla, bëggal Yàlla. Ma ni waaw, xaaral ma bëgg Yàlla, waaye du tax ma bëgg Yàlla. Nan laay def ba bëgg Yàlla? Nan laay def man pour mën a bëgg Yàlla? Ndax damay toog rek di forcer am lu may weñ di ko bës ci sama xol ba bëgg Yàlla, wala comment faire? Ak lan laay yëg ci bëgg Yàlla su amee ci man? Lan laa ci yëgee?
Waaw, fan la nit di jaar ba bëgg Yàlla?
Bëgg gi ma fan la nit ki di jaar ba mën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala? Mooy foog mu di am passion wu xam-xam, foog mu am passion wu xam, comprendre, ba ñu dund ci ay instant, mais ba ñu bëgg ñi may dund ci recherche, ci laaj, ci poser ay questions, ci xalaat.
Bien sûr.
Allahu akbar.
Bien sûr.
Mooy bunt bi nga xam ne ci la nit di jaar pour mën a egg ci bëgg Yàlla. Bu eggee ci bëgg Yàlla, wallahi dara dootul diis ci moom, mu gindiku am jikko yu baax, parce que àddina dafay soppeeku ci moom.
Déedéet, déedéet. La
Kon nit bu bëggee bëgg Yàlla foofu mu denc ci réer.
Vision foog mu dañ ci réer.
foog mu dem ci réer, dëgg la.
Réer nekkul rek, firiwul rek jàngoo diine.
Effectivement.
Réer mooy jàngoo Yàlla. Xam nga, xam-xam ci ñetti bunt la nekk. Mooy triangle bi nga xam ne mooy pyramide boobu ñuy def, am benn cat ci kaw, ñaari cat ci suuf, muy un ak deux ak trois. Un bi mooy Yàlla, deux bi mooy nit ki, trois bi mooy création bi, mbind gi Yàlla bind. Ñett yi ñoo fi nekk. Un nag mooy ki gérer les deux dualités, maanaam xëccoo bi ak werante bi nekk ci diggante nit ak bind gi Yàlla bind. Un, Yàlla ci boppam mooy ki leen di contrôler. Moo tax bi Yàlla di jàngal yonent bi xam-xam, dañu ko iqra. Bi mu ko laajee lu may jàng, bi ismi rabbika, sa tur Yàlla ci boppam ngay jàng. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko allazi xalaq, muy création bi mu bind, xaalam bi, garab yi, gàncax gi, géej gi, picc yi, rab yi, xalaxal insaan ak nit yow ci sa jëmmi bopp. Yéen ñett ñi yéenay def triangle boobu. Triangle boobu moom la ñuy wax 1 2 3, maanaam 1 bi ci kaw, 2 bi ci suuf, 3 bi. Boo ko aligné mu nekk 123. Waaye 123 yooyu, boo jëlee 3 bi indi ci kanam day nekk 312, boo jëlee 2 bi yóbbu ci kanam mu nekk 213. Mais boo additionné 123, 312, 213, daf lay jox 666. Ce qui veut dire que ni nga dindi 6 mu nekk Allahu 66, mu nekk delloo la ci Yàlla yi kese. Donc xam-xam boobu nga xam ne mooy tax nga am passion dañ ci réer ba tax àdduna tuuti ci say bët, mi ngi nekk ci jàngat gi ngay jàngat Yàlla. Jàngatu Yàlla yaa ngi koy jaare ci à travers mbindeef yi ak li mu bind.
Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat fa dhakkir innama anta mudakkir.
Kayfa xuliqat wa ila al ard fa zakir muzakkir. Loolu mooy li nga xamante ni si mooy tax nit mën a egg nag ci niveau bi nga xam ni dafay yëg loo xamante ni si kersa day commencé di ko am, parce que gis-gisam, vision mooy changé. Nit pour mu yaru da ngay changé gis-gisam ci àddina. Xam nga man léeg-léeg booy xool Da nga damay faral di wax nit ñi, man leen, man dafa am benn ay alxuraan boo xam ni dama ñëw, non non, man daal daanaka daal ci waxin gëmuma ko. Mooy lim ni Yàlla yonent bi, ndax da ngaa foog ni ñu bari ci nit ñi dañuy dégg mbaa ñuy xelu. In hum ka anhaami.
Illa kal an'aami.
Man dama ni non, su ma waxee nit dina comprendre. Mais ginnaaw gi da ngay wax ak léeg-léeg ay nit ba mu yàgg nga yëg ni ndekete yoo li Yàlla doon wax dëgg la. Dafa ci nit ñi ñoo xam ne daal dañoo mel ni ak jur, na ma Yàlla baal, dañoo mel ni ak jur, du ñu dégg, du ñu raisonner, du ñu ubbi seen xel, ñoo ko tëj.
Lahum qulubun la yafqahuuna biha.
Laa yafqahuuna biha.
Wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha.
Ñoom ñoo tëj seen xol.
Wa lahum aadanun la yasma'uuna biha.
Voilà, nit
ulaa'ika kal an'aami bal hum adall.
Bal hum adala. Ñoom ñoo tijjiwul seen xel, ñoo tijjiwul seen xol ci dëgg. Xam nga tijji sa xol ci dëgg yombul. Nit ki moo koy décider. Tijji sa xol ci Yàlla, tijji sa xol ci dëgg yombul, mais boo ko décider man ko, te boo ko defee say feebar wér. Nit ki critiquer sa bopp, attaquer sa bopp, remettre sa bopp en question, xoolal say jikko, waxal say négativité bopp, xasal sa bopp, ŋàññal sa bopp. Boo ko defee diis diis yépp teggee ko ci sa xol. Boo gisee lu ne dina diis, lépp diis la, mooy da ngaa xasul sa bopp rek.
Effectivement.
Moo boo xasul sa bopp lu ne dina la diis. Da ngay gis mag ñu baax ñi di critiquer seen bopp. Mada dahru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun, mada dahru wal ayyaamu wa xalbi shaakirun, mada dahru wal ayyaamu wa jismu xaabidun, ala annani mamluku nafsin wa shahwati.
Jismu abidun wallah.
Man sama bakkan laa topp, man jaamu naa keneen ku dul Yàlla, man damay sant keneen ku dul Yàlla, man ay bàkkaar kese laa bare. Yii mooy yi nga xam ne bu ko nit saxalee ci boppam, di critiquer boppam, diis diisi xol yi mu doon am ci rëy, ci yëg boppam, ci mbewte, day mujj disparaître. Da ngay mujj nekk nit ku yaru ci biir xol, yar sa xol ba noppi soo ko yar sa bitti, ndax sa xol bu yarwul sa bitti du yaru.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ala kulli xaal, moo tax daal xaaj oustaz imam li ñuy jàngal ni ci jikko yu kawe yi, ci jikko yu baax, mooy lii nga xamante ni si mooy defaraat ruux.
Ndeysaan. Wallahi.
Buñ ci jaaree, Yàlla dimbalee ci ñaari méthode yooyu. Benn bi muy li nga xamante ni si zikr la, muy tudd ngay tudd Yàlla. Benn bi nga xam ne méthode bu gën a rationnel la, mooy fooy jaar ba fexe ba bëgg Yàlla. Mooy su may jàngat Yàlla à travers création bi, bind gi mu bind, dinaa dem ba am ci moom benn cofeel, am ci moom benn passion. Noonu la nit di remonter, di xool, di jàngat, di xool. Xam nga léeg-léeg da ngay gis may wax nit ñi, man leen mbeewte gi doomu aadama beew ak Yàlla ni mu lay defale. Parce que dama ciy bëgg mu gis boppam ba tax mu jéppi boppam, ba tax mu gën a bëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ma ne Yàlla dafa ñëw ni yéen nit ñi, ñun ko dañoo bëgg dund. Mënuñu kon dugub ba ngoog. Ñu ne ko dugub moom dañ cee sonn, cere cere guddi, cere bëccëg. Mu ne kon ceeb a ngi nii. Ah, ceeb bi moom da ngay waaru, nangam nangam nangam.
Day joxe jabet.
Waaw, day joxe jabet. Yàlla ni kon mboq ngoog, kon yebbe ngoog. Ñu ne ko ñun sax céréales yi dañ cee sonn, yàpp lañ bëgg. Mu ne waaw, kon nag a ngi nii. Ñu ne ko nag moom duuf na waaye dafa dëgër.
Xar yaa ngoog.
Mu ne kon xar a ngi nii. Xar moom nooy na waaye dafa bëri graisse. Yàlla ni kon bëy ngi nii. Ñu ne waaw, bëy moom dafa xeeñ. Yàlla ni kon ginaar a ngi nii. Ñu ne waaye ginaar moom saful dara. Yàlla ni man waaw, kon léegi lu ngeen bëgg? Ñu ne ko jox ñu ay fruits lañ bëgg. Mu ne ñu kon pomme a ngi nii. Mu ne ah, pomme bi de xëyam xëyam ji man dama cee sonn. Yàlla ni kon banaanaa ngi nii. Mu ne kii moom dafay taq samay loxo. Yàlla ni kon pamplemousse a ngi nii. Mu ne ko dafa weex bi. Mu ne ko kon clémentine a ngi nii. Mu ne ko waa dafa lewet trop nag moom. Ya maanaam c'est comme si que Yàlla daf lay topp rek moom di wër lu ngeen bëgg, lu ne mu jox leen ko te duñu mukk jërëjëf.
La ilaha.
Dañ koy critiquer rek.
Qalilan ma tashkurun.
Lu néew a néew la ñuy taxaw sant ko ci loolu. Dañ koy critiquer malgré li mu def, te pourtant nag yi moom ngooñ lay añee, ngooñ lay reere, ngooñ lay ndékkee, te du jàmbat.
Te du jàmbat.
Te du jàmbat. Añ day jot nga indil ko ngooñ mu añ ci ba rafet, naan ndoxam tëdd. Reer jot nga indil ko ngooñ mu reer ci ba suur tëdd. Xëy suba nga indil ko ngooñ mu ndékki ci tëdd, te du jàmbat bu kaas. Moom daal bu xiifee indil ko ngooñam mu yëy ci pare na.
Te boo xiifee jëfandikoo ko yow.
Te yow bu xiif yow nag lépp di nga ko lekk, te da ngay xaas rek, da ngay ko di jàmbat rek, lu mu la indi nga critiquer ko. Bu Yàlla doon énervé, day énervé, parce que danaan yéen lan ngeen bëgg xawma ko, mais parce que mbeewteg doomu aadama la. Waaye nit bu dee jàngat Yàlla ci loolu, bu yàggee dana tax mu def attention ci boppam ba dootul gisati lu koy metti. Bu boobaa yi ngay ñaxtu di ko jàmbat di ko metti du da ngay mujj nga ëppale ko sa bopp, parce que da ngay doo xamante ban sant wala ban gërëm nga mën a gërëm Yàlla mi nga xam ni bind gim la bind, say cër di lemoo ko lemm, sa ngay dox di wax di xalaat di nelaw di yeewu di lekk, te bërki démboo njaay existé woo, ginnaaw suba ñu suul la nga décomposé ci biir suuf si ñu fàtte la. Benn bref instant bi nga fiy def, ndax jar na fi yàq ay jikko?
Allahu akbar. Macha allah. Déedéet.
Benn bref instant bi nga fiy def, dund ko àddina gi, ndax am na ci benn moment buy bànneex ci àddina?
Déedéet.
Existé wul.
Dëgg la.
Àdduna munoo fexe ba mu doon kërug bànneex, kërug fitna lay doon ba ba ngay dee. Mais boo ñu jox la 10 000 milliards, Ak loo mën a am ci àddina, àddina du doon kër gu neex, fitna, jafe-jafe.
Dëgg la.
Am loo li la neex ci sa jabar, amoo lu la neex ci sa doom, amoo lu la neex ci sa jëkkër. Kenn ku nekk am nga lu la naqari ca ñooñu. Bay ba nga yor 10 000 milliards, yaa ngi loo naqari, loo mënul dara, yaa ngi xol bu tàng, da ngay feebar, màgget, dee. Foofu doo nga jëm ginnaaw suba.
Est-ce que
Nit ki boo xëyee di commencé di liggéey, nga am 30 ans commencé di liggéey, ñu lay fay 1 million par weer, nga ne léegi naa takk sama biir pour ma am kër. Nga dem leb 10 millions, foo nga takk sa biir pour am mën a am kër. Parce que da ngaa loué benn appartement di fay 250 000, dem leb banque 10 millions, mun la 6 mois laa la koy dagg, 6 ans laa la koy dagg. Nga ne ko waaw, nga leb ko 10 millions, jëndee ko terrain, mu lay dagg 6 ans, nga takk sa biir, doo lekk, doo naan, nekk ci stress ndax sa li ngay yor matatul.
Effectivement.
Li ngay yor matatul.
Effectivement.
Bu 6 ans yi matee, nga am 36 ans. Nga dem ne léegi naa lebaat beneen 10 millions pour tabax ko, mu lebalaat la 10 millions, ngay tabax kër ga, takkaat sa biir, ba léegi doo noos, talagoo lekk, talagoo noos, parce que ba léegi yaa ngi ci fitne, yaa ngi ci stress, guddeeg bëccëg yaa ngi liggéey, li nga yor matul, ngay taqale. Nga defaat ci 6 ans fay ko kër ga soog a pare, nga am 42 ans. Nga ne ah léegi nag yow boo retraité amatoo looy dunde, foog nga wut geneen kër goo xam ne boo retraité da nga ciy fayee ko lu yaas moo lay dundal. Nga ne waaw waaw, nga dem lebaat beneen 10 millions, jënd jiwaat beneen terrain, mu toppaat la ko 6 ans, nga am 48 ans. Nga lebaat beneen 10 millions pour tabax ko, mu toppaat la ko 6 ans, nga am 54 ans. Ñun la léegi nag am nga kër gooy loué boo paree, waaye sa doom yi war a jàngi nag, nga ni wax nga dëgg kay, nga dem lebaat beneen 10 millions, mu fayaat la ko 6 ans, nga am 60 ans. Dem retraite. Ah, jëlee ca feebaru diabète, tension, nangam sangam, parce que stress bi nga dund pendant toutes ces années moo la jàpp ba finalement ay feebar la la jural, ay diabète ak ay suukar ak. Bu ñu la indilee yàpp, nga ne non, du ma ko lekk ndax sama diabète bi, ndax tension bi. Ñu indi la pomme yeeg fruits yi, nga ne non, du ma ko lekk ndax sama suukar si.
Suukar si.
Ñu indi la juróomi xobi salade, nga yëy ko ak ñaari carotte, naan 40 comprimé, seetaan télé, dem tëdd nelaw. Ban vie, ban moment ngay dund? Est-ce que am na fi lu fi jar ngay yàq say jikko te muy joyau boo am, jikko yu rafet, di wurus, di benn richesse boo am, benn valeur bu extraordinaire, benn maanaam diamant bu la Yàlla jox la, jikko yu rafet.
Doy na waar. Déedéet. Déedéet.
Te bala moo gën a neex nga gis ku lay agressé, nga koy jox say jikko yu rafet di ko muñal. Amul lu dàq loolu ci àddina, amul lu gën a neex ci àddina nit ñaawal jëme ci yow, nga rafetal jëme ci moom.
Macha allah.
Plaisir bi nga ci yëg yow mi rafetal.
Jërëjëf.
Moom Habib xam na li may wax lan la.
Macha allah.
Barakallahu.
Seet te li ko Alaaji Ibu Saaxo daan waxee rek, jóge fu xatt lëndëm jëm fu xatt lëndëm, piix bi ci diggante bi bu la taxee fexe sa fàtte sa borom, cuune nga.
Parce que
Mooy ñaari instant yi muy wax nii. Nit ki fi muy juddoo bay màgg bay xàmmee bay génn àddina, mooy fi sa borom nekk fi sa bakkan xaju fi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, amu fi, amu.
Seet te xoolal rek fi mu ko jaarale fa tabarakallah Cheikh Mahamadul Habib.
moom day moom sa pambër da daan wax ne diggante mënagu ko mënatu ko la.
Mënagu ko.
Mënatu ko.
Laa xawla wala
Wallaay wallaay
Réew xaju fa, réew xaju fa.
réew xaju fa. Déedéet, mënagu ko.
wallaay wallaay wallaay, ak mënatu ko,
Ak mënatu ko.
Wax nga dëgg di.
Waaw, réew xaju fa.
Déedéet.
Jeex na.
Laa ilaha illa allah.
diggante bu gàtt la.
Diggante bu gàtt la.
Kon Cheikh Habib dafa mel ne ba léegi problème mu bakkan la ñu am.
Ba léegi lépp li mu wax yëpp ci bakkan bi la ko tegaat rek.
Kese.
Dem leb tabax leb bakkan. C'est-à-dire te doylu amul.
Déedéet.
Dégg naa Pape Serigne Mbaye Mansour mi.
Radiyallahu anhu. Ayyadahu llahu wa nasara.
Dama ko déggoon te fi ma ko déggoon wér na, dama fàtte, waaye maam Abdou daf ko ni sëñ Babacar de mosuma gis nga wax ma benn soxla. Mu ne ko papa dama am néeg boo xam ne lu ma soxla ma nga ca. Mu ne ko aw sëñ Babacar wax ma néeg bi ndax ma de ca dem. Mu ne ko doylu.
Laa ilaha illa allah.
Xadis bi ñëw na alxanaatu kanzun
Waaw, laa yef na.
du jeex. Loolu nag kon gis nga yonent bi. Mosoon naa dégg Serigne Cheikh di ko wax de. Ca xaw ma nu mu ko waxee ba wasaakinuhu min faxrihi alfaqr. Ki dëkke woon dëkk bi. Ñu di ko ziyaare tey raw doom ba di ko gàmmul. Xam nga lu mu daan puukare woo? Alfaqra wa zuhd.
Laa ilaha illa allah.
Li mu daan puukare woo xëy ñàkk dépense.
Ndeysaan,
Ah,
Waaw, ak dëddu.
wallahi wallahi.
Mais xëy ñàkk dépense bu ko daan puukare woo, nan nga ko war a mën a puukare woo? Ñaanoo ko Yàlla. Waaye heure bu la Yàlla nattoo dara, gis nga sa pambër daf ma wax ni ma jàngalal xale yi niñ xamee añ reer ndékki, nañ ko xamee këmm fande ak deñe.
dëgg la.
Makaarimul axlaax bi bokk na ci ñu yar xale bi ni mu miine añ, mu miine ko dëñe. Ba bu ëllëgee mu ñëw fekk une heure kenn tëjuwul waañ bi taalul, mu xam ne tey la fi la ñëwoon démb añ dafa am bu ñëw tey muy dëñe, mooy yaay papa amul yaay amul, kon naa naan ndox te jàngi. Kooku makaarimul axlaax la.
Waaw.
Waaye bu añewaanee beneen kër rek amatul makaarimul axlaax, dafa war a jàng pour dindi fa dëñe.
La ilaha illa allah. Dëgg yi benn la de. Sëñ Mansour Dabakh de nii la ko waxee.
Aha.
Ne maam Cheikhul Xaaji Malick bu ko Yàlla may na ko leer goo xam ne bu ko neexoon di naawee ay laafu leer.
Kenn waxaale wu ko.
Wallahi lazi.
Waaye dafa bëgg a roy yonent bi rek. Uridu an akuna abdan Ajuu yawman wa ashba'u yawman.
Est-ce que wa asbaxu yawman.
Allahu akbar.
Tey ma suur te asbaxu bakkat waxin la.
Waaw.
Waaye àggu ca.
Déedéet.
Ma mos dara tey, suba du ma mos lay firi.
Allahu akbar.
Parce que regg moom duñu regg, yonent bi du regg.
Seet.
Déedéet.
Déedéet.
Alaaj Maalik musul regg.
Déedéet. Ku daan lekkee ñetti baaraam.
Benn yoon la mos a mos lu neex. Sam pap sëñ Bay Mansour laa dégg mu nettali ko ca sëñu saraxu Pap Bachiru Ñang ca Tayba. Moom moo nettali ni Pap Bachiru Ñang moo uufu woon ci maam Maodo yor mburoog dute. Dagg ca ruusit ne ko maam ñamal, capp ko maam ñamal, mu ne ko maam Maodo ne ko ndeke neex na. Keroog boobu la mës a ñam lu neex.
Ndeysaan.
La ilaha illa allah. La ilaha illa.
Kon na xale yi xam fande.
Kii mooy murabbi.
Waaw, léegi buñ ñu ko bëggee, buñ ñu ko fi bëggee jëleloo, man duma ca mer, damay ree bañ naan ma looy ree rek.
Cheikh Seydil Hadji Malick mooy murabbi. Dañuy xaru rek. Waaw.
Parce que makaar bu axlaax bokk na ci buñ la waxee sa sëriñ bi kii nga ree rek. Xam nga makaar bu axlaax mooy fexe bul mer.
Waaw. Dëgg la.
Bul mer, bul stressé wu.
Dëgg la.
Boo naree stressé wu, jëlal sa kurus weer de salaatul fatiha 66 fois. Bu la soxla jaaxalee dëgg, joxe wu ñu nag ay ñaan, waxin la, dafa am lu tax ma wax yu salaatul fatiha baa tax may wax rek.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Jëlal sa kurus def salaatul fatiha, jóg julli ñaar ràkka, def 66 salaatul fatiha.
Li mu Allah.
Li mu Allah la, jeex na. Am na lu muy def ci soxla nga rëcc ca. Seyduna Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad. Gis nga ni tur bi Pape Makhtar Kébé dafa neex wax ko, dafa neex.
Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad. Sayyiduna Muhammad.
Seyduna Muhammad.
Waaw, Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré daal dina xam ne miim xadam dellu miim del dafa ànd ak vitamine C.
Waaw, dafa ànd ak vitamine C,
Nee na baatu Muhammad dafa ànd ak vitamine
Wax na
vitamine C.
C.
dëgg, wax na dëgg,
Miim
Boo koy wax da
wallaay wallaay.
xadam dell miim dell miimun waxaa un summa miimun kurrirat wa baadaha daal.
ngay dund. Wallahi. Seet.
Boo demee ci idaatu du junna fi i'tiqaadi ahli sunna, moom daf ne Muhammad miimun ci la yonent yépp génne.
Wallahi akbar.
Miimun, miimun ñaari miim la.
Dëgg la.
Miimun wala nga ne miimun mu ne jox la 40.
40.
Miimun waxaa un déggal, summa miimun kurrirat ak miim bu amaat sadda muy 80 wa baadaha gannaaw miim ba daalun.
Allahu akbar. Kurirat. Waaw waaw. Muy 80. Daalul.
Ay waaye ndaw
Laa ilaha illa allah. Dafa neex de.
paase na neex.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa léegi nag limaza zukira an nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil injil Ahmad wa laysa Muhammad? Léegi nag laaj la,
Question la kay.
xam nga problème bi mooy ku gëm yonent bi santal Yàlla, parce que boo xësee ba gëm Seyduna Muhammad laa nu farriqu ja danga cee dugg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Bayna ahadin min rusulihi waxaalu ay ñun dey dañoo juddu ñu dalal ñu jàng nañu yonent bi la Yàlla yónni ak ay yónni, sami'na ñu dégg li ñu jàng màgg ataana.
Min rusuli. Sami'na. Jeex na.
Kon nag luñ la toon ci diggante bi tiituñ ci ndax xufraanaka,
Allahu akbar. Waa prima ngoog de.
xufraanaka rabbana wa ilayka almasir.
Way la jaari ndaari.
Mbukki wiiri wiiri du bukki de, mbukki la.
Mbukki.
Waaw, déedéet, mbukki wiiri wiiri jaari ndaari.
Ah, du bukki. Est-ce que jaari nday.
Xam nga bukki bu dee bukki la wala mbukki mbaar bu demee yóbba ginnaaw mbukki mbaar.
Ginnaaw bukki mbaar.
Xam nga du bukki nag, foofu du bukki, mbukki la.
Mbukki.
Waaw, mbukki mooy taabul bu diis bi tëgg bi di tekki matériel am yépp di ko tëggee.
Ah, d'accord.
Waaw, bis buy tuxu nag day yóbbu
Mbaar.
D'accord.
day yóbbu matériel yépp.
Maa la ko wax.
Xam nga mbukki dafa diis te mbaar ko gën a oyof, waaye su mbukki demee rek xamal ne ma mbaar ma dem na.
Moo gën a oyof. Waaw. Mbaar ginnaaw mbukki mbaar.
Waaw kay.
Seet ah, leer na de.
Léegi nag yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
lu tax ñun ñu am sant Yàlla ba gëm yonent bi, Yàlla may ñu ñu gëm yonent bi. Professeur Hadj Malick, ku gëm yonent bi rek laa nu fariqu da nga cee dugg.
Waaw. Bayna ahadin min rusuli wa ata'na.
Xaalu sami'na wa ataana. Kon ñun suñu yoon nekkatu ci xufraanaka rek.
Déedéet.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Ndax bukki wiiri wiiri
Jaay.
Jaari ndaari.
xam nga ndaari mooy lan?
Déedéet.
Ndaari mooy fa bukki yee di daje, fa la bukki yee di defee seen rapport, fa la ñuy toilette defee seen tax, fa la ñuy tuure ndox, fa la ñuy defee seen lépp.
Est-ce que
Gis nga bukki bu jógee woon Thiès di dem ne maa ngi dem Malikia, du jaar zone de captage, déedéet, parce que du bëgg nga xam fi mu jëm.
Déet waay. Fu muy jaar?
Waaye wiiri wiiri ndaari la jëm, te ndaaree Yàlla.
Njaari la jëm. La ilaha illa allah.
Léegi nag turu Muhammad ni mu neexee.
Sallallahu.
Loolu laa lay laaj. Makaarimul axlaax bi nekk ci yonent yi, li tax mu ni bu'istu li utammima, bàyyi ko xel. Mooy yonent bu fi jaaroon, bu fi jaar am nga jikko bu baax nga am. Mais lu utammima la wax. Te ñoom ñëpp moo leen branché ba ñu am, mu ñëw di matal si. Te la muy matal kat, la matul lay matal. Ca ña mat ñëpp moo leen branché.
La ilaha illa Allah.
Mais lu tax ci alquran, bàyyil xel bu baax li ma lay wax ci makaarimul axlaaq, jikko bu rafet bi Seyduna Isa alayhi salaam am. Da nga ca dégge bu'istu li utammima. Lan moo tax limaza zukira annabi sallallahu alayhi wa sallam fil injil Ahmad? Laaj la, lu tax ci injil Yàlla tudd fam Ahmad te waxul Muhammad?
Question la.
Pire wa laysa Muhammad. Lu tax te alquran unzila fi lugati al arabiyati?
Waaw, lu la ñu wax de, inna anzalnahu quranan arabiyan.
Wal asmaau al arabiyatu jamiuha zatan maanan. Indama ata Isa ala qawmi bi risalati qaala lahum ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrat wa mubashiran nag bi rasul yati min baadi ismuhu Ahmad la wax.
Ahmad.
Isa war rafet jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñu def ko Ahmad lu muy firi?
Ahmad, ah, xanaa nga dimbali ñu si.
Professeur, Ahmad lu muy firi?
Ahmad, ah, xanaa mooy ki ñu sant.
Ki ñu sant. Ahmad.
Wala ki gën a sant.
Ki gën a sant. Lan moo tax Isa waxul Muhammad?
Ndax sant guñ ko.
Ismuhu Ahmad.
Waaw.
Ismu Ahmad wa Muhammad wa Mahmoud wa Mahmoud salaasa mustarikuuna fi sifati alhamdi. Moo tax makaarimul axlaax bii ñu def ci thème bi, nañ ko roy ci yonent yooyu. Gis nga, Isa waxul Muhammad.
Ahmad la wax.
Waaw. Fa limaza qaala Isa ismuhu Ahmad? Li anna nabiya gayr mawjud, ñëwagul. Walam yati bi maana anna sayyidina Isa kaana yaqulu sa yati rasulu min baadi ismu Ahmad minni ay aksara minni hamdan.
Allahu akbar.
Isa moo baax. Moo tax bu ñu naan yaati min baadi ismu Ahmad, dina am yonent bi ñëw sama ginnaaw, Ahmad la tudd. Isa jubluwu ca loolu de. Ahmad tëggin bi mooy yaati min baadi ismi, min baadi min baadi Ahmadu minni lay firi.
ismuhu
Min yaati min baadi ismu Ahmad ay Ahmadu minni, ku ma dàq sant man Isa.
Allah.
Ay aksara minni hamdan, loolu lay tafsir.
La ilaha illa.
Isa ne ni Muhammad ma dàq sant. Walaw qaala la Muhammadan kon la kaana xataan fi lqur'ani, li anna Muhammad tuqaalu indama yakunu alchaxsu mawjudun bil fi'li. Moo tax Maodo ku garaaw la na isa wadaatihi sami Muhammad. Fii wasuluñ ko mënta tudd Muhammad. Déggal Maodo.
Waaw, ida wadaatihi.
Waaw kay.
Sammihi.
Muhammadan kay.
Waaw, yaa ngi bëgg a leer te.
Bu jëmm ji ñëwul, Muhammad mënta ñëw.
Allahu akbar.
Bu fi jógee nag di Mahmoud, ñëwagul di Ahmad, judd di Muhammad, dee di Mahmoud.
Salawatullahi wa salaamuhu alayhi.
Kooku nag jikkoom yu rafet yooyu mu am. Seydina Isa, xoolal lii, kan moo kan nga dégg. Moo tax boo comprendre yonent bi, gis nga bu gàmm gi jotee, fi ma ciy daanele, da nga gis ñuy def seeni vidéo fenn naan xoolal rek, xoolal ñu ngi raam, xoolal rek ñi ngi jël seen xaalis bi di ko sànni ci raw di. Comme yow sa raw du maam Yàlla dogal na.
Kenn ci sànni xaalis.
Non, kenn du ci sànni, damaa waxaale waxi xaalis. Bu ñu yemoon te ñu bañ faa sànni xaalis sax ñu jël. Dafa am ñu ziyaar si yeew seen fas yi ca buntu Tiwaawan. Sa papa ma ko nettali. Yàgg na. Sa papa nee na ci ay rawdu la ñun zenge ko, ñu jékki-jékki dégg fas ya di xeex dal ci zeng yi, ñooñu génn. Waaw, kan moo yow seen fas yi ci suñu rawdu, suñu bàmmeelu maam yi? Benn góor gu fa taxaw ci ginnaaw Tiwaawan la. Sama papa ma ko wax de. Ne ma ñooñu de dem nañ ziyaare ji Alaaji Maalik ak Alaaji Mansoor, sëñ Babacar Sy déggal di ziyaare ji rawdu, yeew sa fas ci beneen rawdu. Kon nañ xool ñaari rawdu yi, may yi du benn.
Déedéet. Non, mënul nekk benn. Mustahil.
Dama la ciy nettali loo xam ne jàng ngeen ko. Li tax ma wax la lii, da ngay gis ñun fanatique guñu te duñu ignorant. Gis nga.
Déedéet.
Gis nga rawdu sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Am na rawdu wala amul rawdu?
Am na de.
Rawdu Alxaaji Maalik, Alaaji Mansour.
Waaw.
Nga dem ci rawdu Alaaji Abdou, dem ci rawdu Serigne Cheikh, Serigne Abdou, ndeysaan, yàlla na leen yàlla do, Serigne Moustapha Sy Djamil, Mam Habib Malick. Mais imaginez tey nga gis ku ñëw jël loxo, da nga ko naan rek, en tout cas buy julli bul jàkkaarloo rawdu bi, jublul penku, def tahiyatul masjid nii. Alaaji Malick kenn suulu ko ci jàkka.
Déedéet.
Bu fekkee ne suul jàkka juñ suul nit doo fa jullee, fexe la boo demee tey Madina te mu nawa bul julli.
Allahu akbar.
Gis nga ki ñu suul ci jàkka ak ki jàkka fekk si du benn. Sëñ Babacar Sy na mu tëddee nga xam ne jàkkaa ko wër fekk si. Rawdu Alaaji Malick jàkkaa ko dañ leen dañoo maye woon pàkk ba ñu yokkaat jàkka ji mu ëmb Maodo, waaye suuluñu ko woon ca jàkka. Alaaji Malick génn àdduna, ñu di ko denc, booba 4 heures la ñuy julli. Alaaji Malick amewul bor, tusbaar bi la àndal dem. Fi ñu koy denc ba mu yàgg, defe naa góor gi nguudaa ko doon noddal. Ñuy denc Alaaji Malick ci xabru bi, nit ñi di def waxtaan, ponkal maa nga taxaw, sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Ponkal maa nga taxaw, Alxaaji Mansour, Alaaji Abdou, ñoom Maam Mor Xujja Si, ñoom Maam Mor Amina, ñoom Maam Mor Anta, Alaaji Rawaan, sëñ Alioune Guèye, sëñ Moussa, ponkal yépp taxaw. Alaaji Malick makaarimul axlaax diine la, li mu wax sànq, makaarimul axlaax jàng la. Ñuy denc Alaaji Malick, góor gi romb leen yéeg ca rawdu ba nodd tàkkusaan, booba 4 heures la. Xoolal mii ñuy denc Maodo pareeguñu ngay nodd.
La ilaha illallah.
Góor gi maa bàyyi Moor Mbay di jarbaatu maam Dàggoor Mbay daanu yuuxu. Ñu ni ko yow looy jooy? Xanaa ana Cheikhu Tidiane? Mu ne jooyu ma loolu. Alaaji Malick mu musaani génn këram di dem jàkka jàkk, tenkam tenkam gaag dox bu rafet ba, ñëw teg kurus ga, kàbbar kàbbaram gu jekk, def tahiyatul masjid, ne gees jox la loxoom yu tedd yooyu. Naxuñu ñu koy denc pareeguñu ñu nodd, lii lañ bëggoon.
Allahu akbar.
Kon ñun amuñu lu ñuy waxal.
Déedéet, duñu ay fanatique te duñu ignorant.
Duñu ignorant.
Déedéet.
Waaye problème bi bu sa xol dee dagg. Man sama kër am na fenêtre yoo xam ne menuisier métallique ko dafa yu dëgër këcc. Pourtant sama kër gii ca Tiwaawan de kenn du fa romb ba ñëw ca kii ba fenêtre ya raay ko dem.
Déedéet, déedéet.
Waaw, du giri la.
Ay giri la kay.
Raw du sëñ Babacar du giri.
Ay giri Ah, yaakaar.
tax nga raay ko. Dara dafay bokkul.
Waaw, dañu bokkul ñoom ñaar.
Est-ce que yëg nga ni nitu yàlla yi lu nekk ci ñoom dañuy mujj màndileer? Bari na giri yoo xam ne dinañ layoog boroom kër ga yowmal xiyaam ndax dañ koo sàcc.
Dëgg la.
Te giri yi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la Da ngaa yaakaar ne bañ ko sàccee menuisier bi da la ko daggal, ñoom nekkuñu fa di la rëbb.
tafqahuuna tasbiha. Ah kay, la ilaha illallah.
Kon ziyaar yi ñuy ziyaar rawdi yi, nga def sa live naan xoolal ay dof lañu ña ngay ziyaar, xam nga fan la loolu tege? Waaxidun min al itrati nabawiya in chatara lahu tawaaf wa afsaxa naasu la. Zeynul Abidin ba jàng nga ko. Aliin.
Wallaay ndeysaan.
Doomu Aliin ba. Wa daxala wastalama al xajara.
Allahu akbar.
Surtout yonent bi la de. dafa dugg si Ñëw fóon xajarul aswad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa afsaxa naasu lahu, ñëpp xajal ko. Loolu du fi jóg.
Déedéet.
Habib bu Sëriñ Mansour ay jàll, ñu ni may leen ko mu jàll, loo ci mën?
Dara.
Sidi Ahmed bu Sëriñ Abdoy jàll, Cheikh Omar Pape Maodo ñëw, nga ne mbokk yi def leen nii.
May ko mu jàll rek.
Waaw, dama ne wa afsaxa naasu lahu, dañ koo defoon ca Kaaba ga. Mu ñëw ziyaar bi suhulatin, ci facilité. Nga gis nag ñu taxaw seen mais xoolal kii mujjee ñëw ñu koy bàyyi. Waa kii kan la? Naan doom Pape Maodo. Waaye Pape Maodo da dul nit. Pape Maodo du nit. Yow yaay nit, mais Pape Maodo du nit, dafa nite.
Dëgg la.
Fa mablaghul ilmi fii annahu basharun, firiwul nit, nite la. Wa annahu, ca niteem nga la nekk xayru xalqillaay, waaye nit kese du fi gën.
Laa ilaha illa allah, dëgg la de. Ana basharun mislukum.
Waaw. Fa xaala ahlu sham man haza, fa xaala Hisham maahum man haza, man haza, man haza. Waaw, kii kan la, kii kan la, kii kan la? Il faut que xale yi gëm ne li fi amoon moo fi am.
Dëgg la.
Ñañ daan xajal dafa am lu ñu doon ñu di leen xajal.
Mbir yi tolloo.
Kenn jaamuwu fi benn sëriñ.
Déedéet.
Man mosuma bokkaale Alaaji Maalik ak yàlla. Mës naa waat ni mosuma koo bokkaale ak yàlla, parce que tarbiya bi mu ñu defal la. Mosumaa yaakaar mukk ne Alaaji Maalik moroomu yonent bi la. Yonent bi ko gën fuuf.
Allahu akbar.
Yonent bi nag bala ngaa sag waa yonent bi boo fexee ba gën ko ba àgg ci moom loo fay dee na jariñ?
Xaw ma ko de.
Da ngay soof.
Waaw, da ngay soof kay.
Oustaz, gis nga, nga baal ma de. Maanaam man su may gis sax léeg-léeg ngay expliquer comme yu mel nii sax, damay am lu may metti ci benn côté. Ndax ñiy wax loolu ñaar ñoo ci nekk. Ñenn ñi seen xol feebar ba àttunul dëgg. Leeruk Yàlla geek leeruk yonent bi àttunu ko. Ak ñi nga xam ne ay seytaane lañ, seytaane moo leen di liggéeyloo, ñaar ñoo.
Jërëjëf.
Ala kulli amul sax ñun liñ leen di expliquer, ne li ñuy def bonul. Déedéet. Dañuy wax ni ñun li ñuy def da ngeen koo war a def ndax moo gën ci yéen, mooy farata ci yéen. Li ngeen nekk mooy ak jaahiliya goo xam ne ak kéefër la ci ñoom, te du ñu génnaale àddina iman. Man xam naa baax li ma la wax.
Dëgg la.
80%, 90% ci ñoom, giñ naa ci Yàlla ni duñu génnaale àdduna ak iman. Bala ñoo génn àddina, bu fekkee ne am nañ ko. Bu fekkee ne am nañ ko. Bala ñoo génn àddina seen iman dem. Gis nga Mawlaay Cheikh Hadji Abdel Aziz xàmmewul jànj ak joor bu Yàlla taxawee, xamul kenn.
Dëgg la.
Xanaa ñun ñëpp lu bon bon am na tuuti lu ñu xam ci Mawlaay Cheikh Hadji Abdel Aziz.
Dëgg la.
Xëy na bu ñu laa Seydi Hadji Malick xamoo ko, mën ngaa wax lu la neex. Bu ñu laa Serigne Babacar Sy mosoo ko gis, mën ngaa wax lu la neex. Loo feebar feebar, loo dof dof, waaye loo wopp wopp, loo sibbiru sibbiru, lu sa xol bi jàngoro, xam nga Mawlaay Cheikh Hadji Abdel Aziz. Moo taxaw ni yattu dëgg bu daloon ci ndoddul Cheikh Hadji Malick ñu ratax ko ko. Ndax yaakaar nga ni kooku dina gis loo xamante ni si lu jéggi, lu génn sharia la mu koy def? Parce que yéen a ma neex wala yéen a ma saf.
Déedéet. Allahu akbar. Déedéet.
Bu dara nekkoon ci jàkka yooyu, xabru ya fa nekk, nga dugg fa jaamu fa Yàlla, kon moom mu gedd ko, génne ko. Bay boo nag Seydi Hadji Malick, bay boo sax ku la ëpp ñooñu, Cheikhou Tidiane Sy ñu jàngale ko.
Dëgg la.
Moom la Cheikh Hadji du ko topp.
Dëgg la.
Moo tax mun la yett dëgg bu daloon ci ndodd la Seydi Hadji, ngeen baal ma ci wax ji. Waaye moom moo ko nettali, damay nettali rek. Waaye man ñemewu maa wax loolu. Ñu ratax ko. Kon kooku da ngay yëg ni gisul kenn bu Yàlla taxawee. Moo tax mu ne lan moo tax sax may waxtaan di jël say exemple ci Seydi Hadji Malick. Te du Yàlla gën yonent bi, Yàlla gën Seydi Hadji Malick. Kon bu ñuy wax nañ jël exemple ci Yàlla. Ndax yaakaar nga ni kooku dana gis yu mel noonu mu koy bàyyi di ko def?
Déedéet.
Léegi amul fu la Yàlla waxee ni jàkka ju am bàmmeel, jàkka ju am xabru, ngeen julli fa dafa xaraam. Fu ko Yàlla wax?
Ah, gisuguma ko de.
Da ngeen ko gis ci Alxuraan. Waaye Yàlla gis nga fu mu encouragé ñu def bàmmeel ci biir jàkka. Na nattaxis dana alayhim masjidan. Ci surtout ci waa Kahfi, asxaabu Kahfi. Ba ñu dikkee ñu werante ndax dañuy tabax monument seen kaw, am ñu ne déedéet. Yàlla mu ne ña yay ca ñoom. Ñoo ni nañu tabax jàkka ci seen kaw. Ñu tabax fa jàkka dina sujjootal. Ndax loolu kon Yàlla dina ko encouragé?
Déedéet.
Ndax da kaa foog ni Yàlla dafa nekk, ngeen baal ma ci waxin bi, parce que booy wax ak dof foog nga indi exemple yooyu. Boo waxee ku feebar, ku xel bu feebar, foog nga wax ak moom noonu. Ndax Yàlla dafa nekk ku xamul daal, dof boo xam ne xamul daal, boo xam ne yow booy julli jublu ci séngir yaa, ah yow kon yow su taabal ji ngay da ngay sujjooti kanam taabal ji, kon yow da ngay jaamu taabal ji, demal safara. Est-ce que yaakaar na noonu la Yàlla di raisonner?
Déedéet.
Yàlla boo taxawoon ci kanamu nit nga sujjoot, moom xam na koo sujjootal.
Dëgg la.
Moom Yàlla xam na kan nga sujjootal.
Dëgg la.
Malaaka yi bi ñuy sujjoot ci kanamu Yàlla, Yàlla xam ne moom man moom Yàlla la ñu sujjootal. Sujjoot lu ñu aadama.
Dëgg la.
Sujjootal leen ma ci aadama. Usjudoo li aadama. Sujjootal leen aadama boobu mooy sujjootal leen ma ci jëmmi aadama.
Dëgg la.
Ñu def seen rukkoo yooyu ñu def. Nit ki foo taxaw kàbbar di sujjoot, yaa ngi jàkkaarloog dara. Ndax da ngay jaamu loola?
Déedéet.
Ndax da ngay sujjootal loola?
Déedéet.
Kon bu ko yemale ci bàmmeel, séng siis boo jàkkaarlool da ngay jaamu siis bi. Fas woo jàkkaarlool bi ngay sujjoot, yaa ngi jaamu fas wa. Séng goo jàkkaarlool wala daqaar gi, yaa ngi jaamu daqaar ga. Kon war nga ko logique boobu ngay dem, logique bu terre à terre boobu da ngay continuer ci logique boobu, da nga koy topp.
Déedéet.
Nit au moins da ngay am sincérité ak honnêteté wu continuer ci benn logique. Boo jëlee benn logique continuer ci, loo jàkkaarlool di sujjoot rek yaa ngi jaamu loola.
Macha Allah.
Mu jeex tàkk.
Jërëjëf.
Ala
Jërëjëf. Fi ñuy waxee.
Ñambaas bi baax na ci de.
Moo di ñu dañuy bu ñu lay jàngal dañ lay wan ne rek ne la loo fi gis rek nañ la jox exemple ba démb. Wax la ne la yow lii nga gëm am na ñu ko gëmoon démb. Lii ñu leen weddil am na ñuñ ko weddiloon démb. Ñañ ko weddiloon démb nag lii lañ leen jàngal.
Lu bees kon moo fi amul.
Ok. Loo tax ñu wax la ne la boo nekkee njaboot, maanaam lii dal say kilifa xam ko, mais bu mu la metti.
Allahu akbar. Bu mu la metti.
Waaye da ngay fexe ba lépp looy wax rek nga indi histoire bi. Loolu tax maanaam ma wax ni kii ñëw ñu naan kan la, kan la, kan la. Jarul mu lay metti.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mooy tontu. Xam nga daf ni dugg si na waa Sham naan man haza, parce que surtout yonent bi la ñëw na yaatal nañ ko, foon na xajaral aswad bi suhulatin wa afsaxa naasa law ñu yaatal ko te amul benn problème. Ba Hisham ànd ak ñoom ñu naan man haza, man haza, man haza, mais Farazdaq la Yàlla wax loo jàngoon nga way yooyu.
Wallahi.
Kan la, kan la, kan la rek mu ne haza allazi taarifu albatxaau watatahu wal baytu yaarifuhu wal xillu wal xaram.
Wallahi alazim. Wallahi ndeysaan.
Iza ra'athu qurayshun qaala xaailuhum ila makarimi haza yantahi alkaram wa laysa qawluka man haza bi daa'irihi.
Billahi.
Loolu dafa am solo.
Torop.
Al urbu taarifu man ankarta wal ajam min mahsharin xubbuhum fardun wa bu'duhum kufrun wa qurbuhum manjan wa mu'tasan in udda ahlu tuqaa kaanu aimmatahum aw qiila man xayru ahli al ard mais xiila humu
Allahu akbar.
te maa xaala laa qattun illa fi tashahudihi lawla tashahud la kaana laauhu laam. Mu ne ko haza ibnu fatimatin in kunta jaahilahu bi jaddihi anbiyaullahi xad xutimu.
Dag. Wallahi alazim.
Gis nga sëñ Maodo si mii dabaax di jàll nga naan kii kan la, wala sa xawluka man haza bi sa kii kan la gi wàññiwu ko dara.
Déedéet.
Xam nga kii kan la? Sëñ mu ni sëñ Maodo maa xaala laa xattun, xam-xam ba bëri na ba musta wax déedéet.
Déedéet.
Dëggal boobu wax maa xaala laa xattu illa fi tashahudihi, musta wax non lu dul ca taaya ba.
Ci taaye ba rek.
Ashhadu an laa, te law la tashahud bu du woon taaya ba lakkaana laa uhu naam, kon nooga di wii
Allahu akbar. Ndax daa mënul ñàkk.
ndax mënta ñàkk. Kon xam-xam ba bëri na.
Dëgg la.
Mu ni surtout yonent bi noonu la mel. Haza ibnu fatimatin in kunta jaahilahu, bu fekkee sa ignorance moo la jàpp ba nga réere ko.
Waaw kay.
Waaye am na lu mu wax te sëñ Haadi Touré moo ko wax, ni mbon gi toll sax bëgg gee bon gi tolluwu ko.
Dëgg la.
Sëñ Haadi Touré mais ni bon gi toll bëgg gee bon gi tollu ko.
Waaw. Tolluwu ko. Allahu akbar.
Mu tax c'est-à-dire dañ lay jàngal rek, dañuy indi parce que xam nga jàngale yombul. Jàngale da ngay def benn waxtaan boo xam ne da ngay nekk ci biir waxtaan bi Bachir ak Nazir.
Ma xam Serigne Babacar Diop, imam Babacar Diop bu RTS, nee na dafa mel ni yéen dugg ngeen ci gàmmu gi, bu ngeen waxee lépp loo leen di wax ci gàmmu gi.
Waaw waaw. Ah, ñun waxuñu.
Nee na daal, nee na sëñ Babacar Mouhamadul Mansour, nee na sëñ Babacar Mouhamadul Mansour dafa xam ne pétrole ak gaz du richesse, waaye defar jikko, tàggat jikko ba mu baax, ba nit ki nite ni nga ko waxee.
Aha. Waaw.
Nee na effectivement sëñ Maodo du nit, dafa nite.
Waaw kay, xam nga ñun li ñuy wax yépp waxuñu, ñun dañuy wax loo rek.
Waaw koy. Est-ce que allahu akbar.
Bi ci des dafa am jamono buñ toll boo xam ne lii sag dëgg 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 mooy ñu wax li ñu war a wax balaa gàmmu gi.
Ah, ndax bu gàmmu gee nit ñi dañuy ne ci yeneen.
Waaw déedéet, c'est-à-dire waaw déedéet, duñ la ca yeneen sax. Kilifa yi dañoo toll foo xam ne laa wax seen njaboot na seen lii sag mooy njaboot gi wax xam-xam, ñoom ñu génn ñaan.
Très bien.
Dégg naa dëgg.
Foofu la non bu fekkente ne ni toi da ngay xaar ba gàmmu nga dégg fa, jaratul ngay gàmmu ji.
Defoo fa dara de, nga xaar ko ci réseaux sociaux yi.
Déedéet. Waaw kay. Kon ñoom dañoo organiser. Alaaji Malick lii lépp yaram la.
Dëgg la.
Alaaji Malick Si lii lépp yaram la. Boo gisee ni ñu génnee bourde populaire yi, sëñ Abdou ànd ci sëriñ Mansour ci jamonoy xilaafa sëñ Mansour, ñu décentraliser ko, di def ay panel, génn thème, génn ñaari nit ñu def waxtaane ak benn modérateur, commission culturelle, commission décentralisation, ku nekk ànd ca.
Wallaay.
Moo tax ma ko wax ay nit barki dee man leen gis nga bourde populaire yi, il faut ñu def ko ci makaarimul axlaax.
Waaw.
Makaarimul axlaax bi mooy mu bañ a am folklore.
Effectivement. Waxtaanee jikko yi.
Man leen bourde populaire yi du conférence, du gàmmu,
Déedéet.
mën na bañ a jël temps, ñaar kese la. Bunt bi ñu war a way ñu way ko, nit ñi dégg air bi, son bi mu neex, te mu xalifa bi kenn waxtaane ko, ñaareel ba tëj ko, ñu dem ñibbi. Mais bu ñu ko bëggee def conférence gàmmu way,
Du sotti.
déedéet. Burdu bi te xam nga man li ma naqari ba léegi dafa bëri, mooy xamaguñu lan mooy stratégie ak pédagogie gu Cheikh El Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Maanaam xew-xew yi ñun dañ ciy wane suñu bopp, dañ ciy wut xaalis. Mais burdu buñ xamoon dëgg-dëgg lan la ci àll, gis nga burdu bu commencé, xol yi féex, poche yi fees, jaww ji neex.
Wallahi. Dëgg la de. Dëgg la de.
Xoolal li ma la wax ba weer bi feeñ.
Ay.
Kon il faut que ñu bàyyi xel ni burdu yi, burdu populaire yi, nañ ko organiser organisation bu rafet ba pare. Nañu bàyyi xel ne burdu bi du affaire tiijaan la.
Déedéet.
Bala moo neex ñu ni modérateur burdu bi xaadir la, parce que burdu lañu wax, makaarimul axlaax lañu wax. Pape Serigne Mbaye Mansour mi fi nekk, mbokk Cheikh Mahi la, mbokk Sëñ Muntaxa la, mbokk waa Njaasaan, mbokk waa Laayeen la. Kon burdu populaire bi ci biir kër gi tey ñu tey dem ba nga lu gën a garaaw, ñu dem ba ci biir kër gi ñu ni non, ma jama duñ ko yëgal, ñu ne mais ba jama taalibe Cheikh waa, mais bokkuñu sëriñ.
Ndeysaan. Am na
Imam Babacar Diop mii ma lay wax bu RTS.
Waaw.
Taalibe Cheikh Ahmed Bamba la.
Xam naa ko, ku baax la.
Mu ngi apprécier waxtaan.
Wax nañu maak moom.
Mu ngoog.
Suñu yaay.
Waaw koy.
Soxna Daba Kebe.
Jërëjëf.
Bu gàmmu Tiwaawan ñu njëkk ya. Boobu gën naa nekk xale.
Parce que
Dama daan ñëw ci jumaa ju bees ja di def émission RTS ndax imam Babacar Diop.
Waaw.
Wala may wax ak moom téléphone.
Dëgg la, ku baax la.
Doo xam sax lu mu doon, ku baax la.
Jërëjëf.
Doo xam sax lu mu doon.
Looloo ma ci neex.
Non, macha Allah.
Doo xam sax li mu doon.
Non, kooku ni ko.
Léegi nag Lii fi may waxee nii, imam Babacar Diop lii mu def, am na burdu bu waroon a mën a am Dakar boo xam ne imam Babacar Diop moo ko war a modéré.
ku baax la. Moo ko war a jeex na effectivement.
Ñun foofu la ñuy waxee. Waxatuma nag nga naan murit la. Te nee nañu, comme nee nañu xaalis bu salte day dugg ci màggal, dorog day dugg màggal, day dugg gàmm yi, day dugg ci ziyaare. Ñii gàmmoog ñii màggal ñoo war a àndandoo. Dañoo war a àndandoo. Mais nga ñëw ci benn bourde populaire boo xam ne dañ naan la noo diw moom duñ ko yëgal parce que ci kër Alaaji Maalik la, waaye bokkuñu sëriñ.
C'est terrible.
Mais yow la ñuy xool ak sa papa wala Alaaji Malick. Am na question boo ma sa posé ak Thiès, benn question may laaj ba xam Alaaji Malick Si bi ma xamoon la wa dañ koo changé.
Ah.
Alaaji Malick Ndiaye la wala Alaaji Malick?
Ah, yaakaar naa bu si la de.
Mënuma cee tontu.
Alaaji Malick Ibnu Ousmane ma ma xamoon.
Waaw.
Ndax dañu changé doxalinu Alaaji Malick, léegi xale yi ñoo yilif seen bopp.
Ah, loolu.
Xale yi ñi ci respecté Tiwaawan bëreetul.
Déedéet.
Nee naa la ñun bi ñuy juddoo Tiwaawan juddu luñ fa suñu bopp, bañ fay bokk boole wuñ fa suñu bopp. Te man xam naa ne fanatiguma. Xam naa ni wóor na ma ni du ma ci jàkkaarloo ku sant si ñu bokk maam ma di la tagg, waaye lii dëgg daal dinaa ko wax. Te dëgg googu xam nga mooy lan? Mooy ñu ormaal kilifa yi.
Mooy dëgg.
Mais bu ñëpp bëggee nekk ay sëriñ, fu ñu jëm?
Ah, dana waar.
Ñëpp bëgg a nekk ay kilifa, ñëpp bëgg a ber seen daara.
Wallaahi.
Mënul nekk, mustaxil.
Te nag léegi ñun ñëpp dañoo ber suñuy daara. Gis nga kon bourde populaire yi nañ ci def ci makaarimul axlaax bi. Mooy koñ boo koy def, murit yaag tijaan yaag xaadir yaag laayeen yi ñëpp ñu fekke ci ko.
Allahu akbar.
Loolu mooy bourde populaire.
Waaw, na ci ñëpp bokk.
Populaire mooy la.
Waaw.
Wala yow murit bi bokk ci
Ah kay, ci popularité bi.
Loo xam ne peuple bi la.
Peuple bi la.
Waaw, ñëpp ci bokk de.
Peuple bi.
Ki bokk ci kër Alaaji Maalik, sëñ Abdou di sëriñam, bokkul ci peuple bi.
Ah kay.
Ki sëriñ Cheikh di sëriñam bokkul ci peuple bi.
Ala kulli
Ah kay.
Xam nga fi may waxee?
Bu baax.
Dinaa la wax leen de. Ku dugg gaam, ku dugg ci kër am foo teg sa saak.
Dëgg la.
Waaye nag bu añ jotee ëtt ba la.
Dëgg la.
Lekk nag ci njëlu ëtt bi tay xas borom néeg yi ëpp naa def.
Waaw, déedéet, baadoola la.
Xam nga mooy lan? Mooy ku dugg ci kër am nga fooy teg sa saak. Fee néeg bu kër ga ca Tiwaawan, sa kër ak fa ma dëkk feneen, ku dugg ci am na néeg booy jubali. Waaye bis bu ñuy añ dañuy génn ci ëtt bi mooy Alxaaji Maalik, néeg yi mooy doom yeeg sët yi.
Allahu akbar.
Boo yóbboo sa saak ci benn néeg teg ko fa dal fa, tax na nga waa ana borom néeg bee moom ma ngay soxor ba tey.
Wal iyaazu billah.
Ñu teg nga bokk ak moom añ bi naan ko maa ngi lay ziar.
Wal iyaazu billah.
Waaw, dama ni makaarimul axlaax bi dañoo war a defaraat bakkan yi, àndaat nekk benn, bàyyi xeexante bi, bàyyi folklore bi, bàyyi xëcc daraja bi, bàyyi bëgg a jël xew yépp def ko sa yëfu bopp. Non, non, nañ ko génne teg ko bi ci des. Ku am xam-xam ñu ormal la. Bu gàmmu Tiwaawan jotee, makaarimul axlaax yi bokk na ci makaarim. Xam nga tey jii ñoom sëñ Abdou bu leen neexoon ne na ñëpp ñëw Tiwaawan.
Waaw.
Xam nga man bu doon man maay kilifa ga, dama naan non, bu ñu fi dee def burdi yi de. Sëriñ Abdou dama ko wax jàppal ma journée daara ji, mu daal di jël calendrier bind ko. Ma ne ko conférence su lycée Malick Sy mu bind. Booba lycée technique Yóbbooguma leen ci ñoom. Ma ne ko lii sa technique. Mun ma bàyyi ba ma gis leen ba xam ñooy ñan. Habib yow tam. Daal di ree. Ma indi leen, mu jàppal leen, boole leen ak man ak Sidi Ahmed doomam. Déglu li ma lay wax bu baax. Daf maa yónni Bàkkel ci makaarimul axlaaxam. Mu ni Bàkkel de bi fi sa maam Babacar Si nekk, ay juróomi nit daan jóge Bàkkel di gàmmu si. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, daayira ba. Ñu ngi seetaan te ñu ngi waaj gàmmu gi.
Ndeysaan.
Bi ma ñibbisee wax ko, mu ni ma sa maam day ba mu fay nekk juróomi nit ñoo daan gàmmu si. Mu jóge fii, ma xam ne jaaduwul juróomi nit rek di ñëw.
Ndeysaan.
Defe naa ne bu ma juumul moo sam pap Maodo àndoon 58 ba dem Bàkkel. Mu ne at ma ca des 400 nit a ñëw. Mais daf maa sëñ Abdou Al Amin kenn daf ma wax lu garaaw.
Ndeysaan.
Mu waaye ba ñu ñëwee laa leen gëjee gis, parce que man soxla ma taalibe, man nañ ñëw kër Maodo rek.
La ilaha illa allah.
Cadre boobu sëñ Abdou ne nañ ñëw kër Maodo, waxtaankat yépp nañ fexe ba ñi ñuy waxtaan ñëw kër Maodo. Mais buñ demee ba àdduna am lu mu indi, professeur mooy Habib Kébé mu toog Thiès wax waa Thiès ak ñi muy jàngal ñépp ne su ngeen ma gisee gis ngeen Tiwaawan, bu ziyaar jotatee jarul ngeen dem, yem leen ci man. Buñ demee ba àgg foofu,
Waaw, njubadi la loolu, kooku njubadi la.
loolu su ma ko defee keneen def ko. Te nag yem leen ci naan soow yi ci jikko yi la bokk. Bañ a jaay ëpp naa def.
Bañ nag wi lu ko mooy ardo jël nagam.
Xam nga lan mooy loolu?
Waaw.
Bu la neexee ñu jox la enveloppe bu ziyaar yi nga kott ci. Waxoon naa ko ca caaro yi.
Ah, lekk sa musiba rek.
Lekk ca, wax naa ko ca caaro yi, ñoom Pap Abdou, ñoom Pap Habib, Pap Modou, Pap Abdou bu sëñ Bay, Pap sëñ Bay Abdou, ñoom Mansour, xale yi ñëpp dañu ree. Ma ne Pap Modou moom boo tàkkusaanu Jamil ba yaa nga fa.
Waaw, ca tàkkusaanu Jamil ba maa ngi fa woon toog.
Ma ne Pap Modou boo ko joxee enveloppe wàññi ko da koy xam na ba tabarkalla tabarkalla, bëri na bëri na bëri na, waaye lii bëri na, waaye ëpp naa def, ëpp naa def. Tax ba nga koy wàññi Yàlla nga ko koy wan.
La ilaha illa allah.
Mais loolu du la ci wax dara. Mais bis boo demee ba dajalee nit ñi naan sëñ Maodo si lii, sëñ Maodo sa laa, da ngay alku. Loolu mooy bañ a jaay nag yi. Bañ a jaay nag yi mooy commencé téye taalibe yi ne man maay seen sëriñ, ak xool ca kenn ku bokk ci kër gi. Gis nga ki bokk ci kër gi, même bu la jubluwul, bàyyil jàmbur.
Même bu la opposé.
Nit day am fulla, am dignité.
Wallaay wallaay.
Su alaaji Malick li mu liggéey ci Sénégal, sëñ Babacar Sy doon na ko, alaaji Mansour, sama mam Habib, sëñ Moustapha Sy Jamil, borom daara ji li mu jàngale, sëriñ Cheikh, koo wax mu ni sëriñ Cheikh nee na, sëriñ Abdou li mu daj ci nit ñi, alaaji Abdou li mu daj ci Sénégal, ku gore doo xas seen njaboot.
Déedéet.
Sénégal nar na fee tàkk ba tàyyi. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Senghor jaaxle ne fii, téléphoné ko. Sëñ Pape Malick nee na kenn xamul fu sëriñ Cheikh nekk. Senghor ne lu mu guddi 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 bu ñëwee na ma woo. Nee na 18 heures sëriñ Cheikh wàcc ci benn taxi bu màgget, parce que sëriñ Cheikh ne man taxi yu màgget yee ma neex. Yor ay téeréem. Xol li ma ci jaaxal mooy yorul otoom. Kon man su ma amul oto lan laa ci lebe bañ ba ma ci porter plainte?
Xaw ma ko de.
Am na lu dàq oto, yaa ko moom, lew na la doom. Am na lu dàq ay yére, yaa ko moom, lew na la doom. Mais doyloog libaasu taqwa, zalika xayr.
Zalika xayr.
Beneen bi ci des mu gàddu ay téeréem, te ñun retraité nañ ci jàng léegi, bindatuñu, gëstootuñu. Te Serigne Cheikh ay téeréem la gàddu, te ñi raw ci àdduna la bokk, am déet? Kon ñaar yooyu doo ci jàngat. Taxi bu màggat bokki téeréem, te dafa beru ji woon gëstu ji.
La ilaha illa.
Mu ñëw Serigne Pape Malick ne ko Senghor nee na lu mu guddi guddi nga woo ko, daf c'est urgent. Déglul ñetteel bi, nee naa la taxi bu màggat. Kon bu sa oto màggatee jëlal.
Jëlal.
Soo amul oto bu màggat, boo amee oto bu màggat, am na ko amul oto. Am na kuy dox Tiwaawan, damay dox gis ay imaam yuy dox di dem, léeg-léeg sax nga gis ko ci jël moto, te moo la raw, ëpp la xam-xam. Xale yi dañoo bàyyiwul xel li xew. Makaarimu axlaax te bokk na ca yem fi nga wër a yem, parce que am na looy yuutu bu waddee sa kaw rek nga dee. Pa Maxtaar Kébé juddu tey, jàng fi tey, tekk fi tey, màgg fi tey, dee tey.
Waaw waay.
Mu jeex tàkk.
Compliqué wul sax.
Mu jeex tàkk.
Serigne Cheikh teg ca lu garaaw ñetteel bi, xam nga mooy lan? Mu ni Senghor naa bàyyi ba subax, mais xanaa àdduna du fi tukki tey.
Wax dëgg yàlla.
Bu xëy woowaat ko, xoolal ñeenteel bi. Serigne Senghor wax ba pare mu ne ko président, kilifa du jaaxle, kilifa du tiit.
Kilifa bu jaaxlee jaaxal njabootam, bu tiitee tas yaakaaru njabootam. Mais waxal lan la, solution dina am.
La ilaha.
Mais ñun war nañoo mën a am président Ablaye Wade ñëw ba Tiwaawan di séddale xaalis ba jeexal lépp, Serigne Abdou ay millions ne ko lebal ma, su ma demee Dakar fay la. Pape Serigne Mbaye Mansour mii, président ne ko am nga oto, mu ne ko am naa bu ma mën a doxal sama soxla. Pape Maodo Sy bi, président Ablaye Wade ne ko 250 millions compte, mu di ko dawloo ba ab ba ne ko Ablaye nañ ko bàyyi. Serigne Abdoul Aziz Al Amin, président yi di jaaxle mu leen teg ci yoon. Waaw, ñun fa lu tax amuñu ñu am ay repère bëgg ko fee bàyyi? Ñoom ñu bàyyi fi seeni doom, ñu war a appuyer seeni doom. Seeni doom it nañu xam ne taalibe yi seeni nawle lañ. Ñu àndandoo nekk benn. Buñ ko defee rek àdduna dox.
Dëgg la.
Mais xas sa kilifa, su ma la mënatul a def sëriñ dama lay bàyyi. Waaye xasloo wuñ la kenn.
Saagaloo wuñ la kenn.
Saagaloo wuñ la kenn. Tiwaawan, Tiwaawanu Alaaji Malick la. Tiwaawan moom mu neex la mu naqari la, ay Tiwaawan titre fo gis nga Tiwaawan. Maa ngi lay ziar donc pourtant wax ji Maodo. Foo jóge Dakar maa ngi lay ziar, déggu ko.
Déedéet. Foo jógee Tiwaawan rek. Maa ngi lay ziar.
Mais lu soxol di bone.
Xaw ma ko de.
Tiwaawan nga jóge, ah yow de maa ngi lay ziar.
Waaw.
Nga naan non man bokkuma ci siiwu Tiwaawan de, mun la sama yoon ñëwu ci.
Ndax fa nga jógee rek.
Maam Rawaana waxoon siiwu man si seetuma ca.
Sama yoon
Man non man Tiwaawan laa dëkk mais murit laa, nga ne ko sama yoon ñëwu ci.
Déedéet.
Tiwaawan daal loolu yàllaa ko may Cheikh Al Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Kon nañu ñaanal seeni njaboot.
Kay.
Gàmmu gi yàlla def ko gàmmu jàmm ak salaam.
Amin.
Ñu defar xol yi.
Kay.
Jàppalante. Dimbalante. Def ci ay ñaan nag. Daara yi, jumaa yi. Nañuy séddoo ay xasbunallahu wa ni'mal wakil. Jumaa ju nekk wër nga fexe ba séddoo 45 000 xasbunallahu.
45 000.
45 000 yow wër nga ko def. Wut ay nit ñu séddoo ko 3 fan wala 2 fan. Professeur wër na ko def, man wër naa ko def. Ñu koy déglu na ko ku nekk def, boole ci kaamil.
Est-ce que
def ay yaa latif, def yaa salaamu, ñaanal yaa sattaaru, def falexeek naasi, yéene ko nit ñi. Mais muy màggal, muy gàmm, muy njaasaan, muy ñeseen, muy fu mu mën a doon di laaya, état na xam ne état ci boppam na xam ne ña fay dem moo leen war a garanti.
Dëgg la.
Sapeur, gendarmerie, police, service d'hygiène, douane, Croix-Rouge, amul benn homme de tenue, amul ci armée bi, amul ku wërta jël sa matuwaay. Ministère yi, ndox mi, Senelec, Sonatel, na ñëpp xam ne man Habib Kébé li may waxtaan naa jàpp ni waruma caa xas kii naan sàngara.
Dëgg la.
Ndax bu neexee yàlla déwén mu muy waxtaan may naan.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Kon état na xam ni réew mii Tiwaawan, gis nga Tiwaawan, li ñu bëgg lépp am nañu ko. Mais c'est normal fu ay nit di daje, état moo ko war a taxaw.
Effectivement.
Police yu doy ci roq-roqaani, CRD, CDD yépp dafa war a am, ñu jël ay matukaay parce que ya état ñi fi nekk dañoo judd fekk ko fi. Senghor fi la nekkoon. Senghor dafa nuyu Serigne Babacar Sy. Serigne Cheikh nee na Senghor moo ko ne bi ma njëkkee gis Serigne Babacar dama perdre force. En tant que Léopold Sédar Senghor. Bi mu nuyoo sëñ Babacar da doon sukk, sëñ Babacar ko yëkkat ne ko déedéet, président du toog ci suuf, jógal. Mu ni loolu frappé na ma ci sëñ Babacar. Ñaareel bi mu ni ko président Senghor, mu ne ko na nga seeti sëñ Fallou Mbacké. Senghor nee na loolu frappé na ma ci sëñ Babacar.
Allahu akbar.
Nañu nekk benn.
Moo gën de, jot na de.
Suñu làmmiñ yi ku bëgg a alko, même boo nekkee Tijaan, gëm tariqa Cheikh Ahmed Tijani, Seydi Cheikh Ahmed Tijani nee na waroo xas benn wàlliyu. Da nga xas wàlliyu dog ci tarixa bi, parce que tarixa bi du pour xaste.
Déedéet.
Waxuma la nag yow nga ñëw ba ci kër Alxaaji Malick si gàmmu si, tudd doomu Alxaaji Malick, waxuma sëdd doomam, di ca wax lu dul noona.
La ilaha illallah.
Deegu gaaw gi am na ci yu ci neex yàlla, am na yoo xam ne borooma ko tey.
Dëgg la.
Ndax moo wax ba lu ko rey.
Dëgg la.
Kon nag yooyu laa bëgg ñu def ko message. Xam ne makaarimul axlaax bi fa tabaarakallaahu du dara lu dul ay orientation.
Macha allah.
Mais question hadis bi innama bu'istu makaarim, mais lan la makaarimul axlaax? Yonent bi toog na ci jàkka, nit ñëw di tuur ndox ci jàkkaam.
Wallahi alazim.
Mais ana makaarimul axlaax ya? Bu fa makaarimul axlaax nekkoon dañ koy sëkkatoo. Yonent bi bi ñu ko dee jël def ni sama papa nee na def ko ne bu leen yokk sobe, bàyyi leen ko mu tuur ndox, ñu xam ne fii la. Xam nga yonent bi stratégie du nit.
Déedéet.
Fi ne kuy tuur ndox nga koy bëmëx, yaa ngi tas.
Yaa ngi koy tas.
Mu pare mu daane wut leen ndox, ñu sotti ko, ñu sotti ko, mu woo ko ne ko boo bëggatee tuur ndox fee ngay dem, fii jàkka ji la, dégg. Kooku ne ko,
Innama ju'ila al masajidu lis-salaati la lil bawli.
mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu annaka rasulullah.
Allahu akbar. Kookoo tedd jikko. Seet.
Alaaji Abdou Aziz Dabakh def na ko sëñ Babacar Sy, dal na ko Alaaji Abdou. Xab sëñ Bay Abdou ñaata yoon la ko nettali? Nit ñëw na di ko xas di ko jokkar bi, mu ne sëñ Babacar boo tontoo ma dénoncé bokkoo ci Alaaji Maalik.
Allahu akbar.
Pare jël alal yóbbu ko, pare ne laa tastawi alxasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adaawatun wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru.
Allahu akbar. Ka annahu waliyyun hamim.
Yooyu yëpp professeur nañuy muñalante. Bu ngeen robbantee, man damay ànd ak xale yi. Man dama naan xale yi li ma neex mooy may defi émission ci guddi gàmmu wala suba la gàmmu mu xat, may mbëkkanteeg nit ñi di dem, daf may neex.
Billahi.
Ñu dëgg la nga muñ, mais ku la dëgg nga gàmmu si te ku la dëgg nga ne ko eh yow laa waxal grand, xool ni nga ma dëggee, mun la baal ma après mu jeex. Mais ki dëkk Kaolack dëgg ki nekk Dakar te bala ngeen a dajante waat yow mal xiyaam dafa jar xuloo.
Déedéet, déedéet.
Il faut ñu defaraat xolal.
Habib, wax nga lu garaaw de.
Non, foog ñu defaraat.
Taseeg nit ci waawoon mu jóge Kédougou, nga jóge Dakar, 5 minutes ngeen di gisante, ngeen di rombante, mu def la lu ndaw, ngeen nar fa xeex ba policier yi di leen àtte.
Kenn dugal Dakar sori na. Xeex fa.
Taamaana ba da ngeen gisante waat déwén.
Déet, am na sax lu ca gën a garaaw, mën nañ leen caa defee rek.
Loolu doy na war de. Waaw, wal iyaazu billah.
Waaw, ah waaw, nga mbëkk ko bopp ba toj ñu yóbbu la.
Bien sûr.
C'est-à-dire nañu muñ.
Allahu akbar.
Sooy dox ci biir Tiwaawan, xam nga lan laa bëgg? Nit ñi bu ñuy dox, xale yu góor yi nañ leen nañu ñëw, nañu gàmmu si, mais nañu ànd ak discipline. Mais di dox ci mbedd yi dóor mbagg kii dóor oh yooxu, déedéet. Buñ ko doon def par ndànk rek lépp neex. Buñ ko doon def par ndànk lépp neex.
Est-ce que
Bu sëriñ bi di génn ñu xajal ko. Cérémonie officielle bi wax nañ ni dañ koy def ci jouru gàmmu gi ci 9 heures ci suba.
aha,
Waaw, loolu la Abdul Hamid wax.
est-ce que macha allah.
Waaw, loolu la wax ci revue de kii bi barki démb, point de presse bi.
Point de presse bi. Macha allah, dañ koy yóbbu demee ci matinal bi.
Waaw, yéegal ko 9 heures. Bu dul noonu tamit ñu wax ñu du noonu, waaye daal dégg naa mu wax ko. Ndax it dafa am ko ma ko laaj barki démb Thiès, ma ne ko ah doon nañ ko xalaat de, waaye wóoruguma, parce que man déggaguma ko woon ci xalifa bi, déggaguma ko ci njaboot gi ñi ma bokkal.
Incha allahu taala.
Moo tax ba ma ko kooku laajee ma ne ko ah doon nañ ko xalaat, waaye nag dégg naa ñu wax ko.
Est-ce que
Te loolu liñ ci jublu mooy ñu teel a dem def cérémonie bi, mu ànd ak tusbaar bi jeex, li des ci ngoon gi yépp nit ñi mën ci préparer guddi gàmmu, tàkkusaanu Seydi Jamil bi ak yeneen.
guddi gàmmu gi am na solo.
Makaarimul axlaax bi bokk na ci. Sëriñ Abdou nee na nañuy toog ci dal yi, dal bu nekk. Professeur Madiama xam nga ne dal bu mu dal mën na faa def conférence.
Dëgg la.
Yow dal boo dal mën nga faa def conférence.
Dëgg la.
Oustaz yi ci daayira, oustaz Mohamed Ndiaye dal bu mu dal, oustaz Pape An dal bu mu dal, oustaz Mara Fall dal bu mu dal mën na faa def Oustaz Cheikh Ndiaye Bouchra dal bu mu dal, Hadji Maodo Fall dal bu mu dal, jël makaarimul axlaaq wasifa fa, bu dee àjjuma ñu xadara fa, foo toog nga def ko fa.
Wallaay ndeysaan. Conférence. Jël makaarimul axlaaq waxtaane ko.
Loolu mooy makaarimul axlaax bi. Buñ ñu woon na ñëpp ñëw jumaa ja xadaraa fa, bu kenn waxtaan sa dal na ñëw jumaa ja, su boobaa sëriñ si amuñu makaarimul axlaax, parce que
Déedéet. Déedéet, waaw, duñ ko am de.
kon wan nañ ñu ne ñoom dañoo am makaarimul axlaax.
Dëgg la.
Bu ko defee kon ñu sant waa Thiès yëpp, ñu nuyoo ñëpp, tabaarakallaahu.
Seet. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa ne waxtu bi passé na, orma bi rek la.
Macha allah. Waaw.
Waaw, sam pap Sidi Ahmed Dabbaax ma ziyaar ko, nuyu njaboot ñoom Abdou Cax, ñoom Sidi Ahmed Gueye, ñoom Babacar Diagne, nuyu waa Jaksaaw, sam pap Habib Sy Dabbaax moom it ñu nuyu ko, borom aynumaat, nuyu Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Ndeysaan. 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 Waaw. Maanaam aynu maadi. Waaw, Jabel.
Imam Oustaz Jabel Kouaté mu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw. Kooku waaw.
Nee na c'est confirmé. Cérémonie officielle bi jouru gàmmu gi 9 heures lañ koy def ci suba.
Waaw. 9 heures la, mi ngi noonu, waaw.
Jërëjëf imam Jabel, jazakumullahu xayran.
Waaw. C'est Abdul Hamid moo ko wax. Waaw, Abdul Hamid moo ko wax, comme la kii doon wax naan ah dégg naa mu wax ko. Ah moo tax ma wax ko, te comme man tamit su ma waxee boo ma nee du noonu dinaa la wax fa ma ko jëlee.
Waaw. Est-ce que waaw kay.
Waa defee mu leer rek ñu xam ko.
Waaw.
Imam Jabel ñu nuyu ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Serigne Mansour Sy Jamil ak waa këram ñu ngi koy nuyu.
Est-ce que
Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gàmmu jàmm.
est-ce que
Serigne Mansour Sy Al Maktoum, Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum mu ngi leen di nuyu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ñu ngi koy ñaanal lii ñu ko jox. Ñépp topp ko, yàlla na ko jig. Ñu ngi nuyu Serigne Babacar Sy Al Amin di Pap Aïda, waaye Babacar taawu Serigne Abdou.
Ndeysaan.
Serigne Moustapha Sy Maktoum Al Amin mi yor responsabilité bi. Ñu ngi koy ñaanal waa kër Serigne Sidi Ahmed Sy ca Dakar, waa kër Serigne Pape Malick Sy, jigéen ñi seeni doom, parce que ñu góor ñi jur ñooy suñuy sang.
Est-ce que
Lu ñu bokk bokk ñooy suñuy sang, ñooy suñuy sëriñ.
dëgg la.
Waaw, su ko defee ñu nuyu leen, ñaan zawiya ba, jumaay sëñ Babacar, burdi yi, ñépp toog di déglu waxtaan yi, te mu nekk nawetu jàmm ak salaam.
Macha allah. Jërëjëf. Amin ya rabbal alamin.
Waaw, loolu bëggoon nañu rek wax ko. Nuyu Papa Makhtar Kébé docteur, nuyu professeur Abdoul Aziz Kébé, nuyu suñuy wayjur mam Alxaaji Xalifa Kébé, soxna Aseetu Si, ñaanal leen.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Nuyu Alxaaji Malick Dieng mii ñi ñu àndal itam, muy waa daara ji, Xaaji Malick Sène, Xaaji Idrissa ak Xaaji Maguette Seck, ñu wuutu si ñoom Serigne Ibrahima Kébé ak Abdoul Aziz Dieng ak njabootu daara ja yépp.
Macha allah. Macha allah.
Waa Prestige Textile, ñoom dañ ñuy jox rek ñuy sol, wax dëgg yàlla.
Est-ce que
Waaw, dañuy jox rek ñuy sol.
am na solo de.
Waaw,
Yu mel nii de dina baax ci tàngaay bi moom.
waaw, dama dajeeg benn nit daaw ci kii bi, mu ne ma li nga sol dafa oyof, ma ne ko bi nga sol dafa diis, mu ree ba daanu. Ma ne ko sam pap Habib da baax daf
Habib dajji nga ma nga ne mu ne la li nga sol daf
waaw, daf ma bi nga sol dafa oyof, dafa rafet ci gaam, fekk moom mi ngi ñaq ak ges ne, ma ne ko bi nga sol dafa diis.
nga ne ko
Pour wax la rek ne la pap Habib daf ma ni waaw, bu oyof a ci gën.
tege ma wax la na gàmmu gi bu oyof a gën de, bu nu mu gën a oyofee gën a baax.
Prestige Textile nag ñoom dañuy jox tissu yu bari.
Dana tax la ngay def nag moom mu am équilibre. Macha allah.
Waaw, 77 463 33 33, Thiès la nekk.
Ndeysaan. Macha allahu taala.
Waaw, 463 33 33.
Ah, waa Thiès jàpp leen ci waay. Waxkatu Seydil Hadji Malick yi nag ku leen di jox ci oyof yii ñuy sol.
Wax dëgg yàlla. Waaw, wax
Fa
Macha Allah.
dëgg yàlla, te du ñu ci laaj dara itam na, wax dëgg yàlla.
tabarakallahu war nañ leen taxawu nag, war nañ leen taxawu.
Nit nag da ngay gore, ku la defal nga wax ko.
Dëgg la, wàññiwul dara.
Waaw, 477 463 33 33, ñoom dinañ la ci jox.
Macha allahu taala.
Waaw, nit nag Pape Habib Dabbaax daf ma wax ni ma sañse ci deret la.
Dëgg la.
Waaw, Pape Makhtar Kébé, Pape tàngaay bi du ko ci moytuwul, des na xanaa sedd bi su au moins.
Waaw.
Waaye pour wax la rek baax na, ndax Mame Mansour daan na wax ni nit ku baax day ñeme tàngaay. Lam ci jublu mooy tey mooy nga solu. Nga solu.
Na solo, na nga yiw, nga yiw am na solo.
Na yiw. Waaw, na nga yiw. Waaw, yooyu yëpp nag suñu papa yooyu ñu nuyu leen, ñaanal leen yàlla jàmm.
Macha allah.
Bu ñu ko toppee sax du jeex, parce que man dama xaw a xër ci ñoom, am ci ñoom orma ak respect.
Jërëjëf. Dëgg la lool.
Booy waxtaan sa xel day nekk ci ñoom ñëpp, fa tabaarakallaahu.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, soxna Aminte Kebe, tabaarakallaahu, di taawu alxaaji mbër bu jigéen, ñu nuyu ko. Sama yaay Aseetu Malick Si def na ay message, ñu nuyu ko.
Ndeysaan.
Suñu rakk Mouhamadul Mansour Dieye ak yaayam yaay Basin ak ay mbokkam ñëpp ñu nuyu leen.
Ndeysaan.
Waaye rek ñu nuyu itam soxna Amina Ndiaye suñu doom, tabaarakallaahu.
Est-ce que
Adja bu soxna sëñ Asen si itam, Adja Kebe mooy caatu waajur bi. Ñu nuyu leen ñoom ñëpp. Ñu gërëm professeur Cheikh Tidiane, tabaarakallaahu.
Kebe bu baax.
Waaye itam ñu wax leen yéen ngërëmam. Bi ñuy ñëw ci oto bi ma woowee démb nag maa la laajte, ndax moom man fansam la, xam nga moom moo waroon man dama ko faa.
Waaw. Dëgg la.
Ndax dafa am yu muy dóor ci biir.
Habib, yaay sama sëriñ.
Dafa am yu muy dóor ci biir.
Ndeysaan.
Te daf ma am lu ma ci laaj Tijaan, mu ne ma, ma ne ko waaw nangam lu ci Maodo wax, mu wax ma la nga ca wax, ree ba daanu. Ma ne ko bettu ma. Waaye léegi dama ko ne professeur Madiama, mu ni ma 18 heures la ñëw, ma nga nee tàllal ay tànkam.
Wallaahi.
Kéemaanu Yàlla la.
Non, non, moom waaw, ayatun min ayatillahi.
Sànq lan laa Tijaan, ma ne ko man mënumaa weddi mag ñi, ku war a weddi mag ñi ndax Madiama mii.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moom wax na ne nee na CM2 la yam.
Waaw.
Xat sami allahu la yam.
Waaw.
Waaw, ku yem CM2 yam xat sami allahu di wax lii.
Mënoo cee teggi.
Mënoo cee teggi, c'est-à-dire nañu nangu.
Boo soxoree nag loo neex wax. Boo soxoree nag waxal loo neex.
Gis nga boo soxoree doo añ, doo reer, doo ndékki.
Déedéet.
In tamsaskum xasana tasuhum.
Waaw koy.
Yàlla nee na bu ñu waxee lu rafet nga mere. In tusibhum sayyi'a Biha.
yafrahu biha.
Bu Madiama fa xastaloo nga de bettu ma woon.
Waaw.
Takat da ngay xëy suba ne nii.
Ndeysaan.
War ñoo xam ne damay waxtaan ne leen dañuy xëy na nii. Na nga def naan fi rek.
Ne ëng ëngaaral.
Gàmmu Tiwaawan kañ la, xaw ma ko de.
Sa problème la.
Waaw, yaa xam.
Ñun xam nañ ko.
Kañ la diw di takk jabar nga ne sama néew ci. Sëy ba tas na nga ne wa mënul gaaw na di. Dañu bàyyi xol yu bon yi te defaraat yëf yi.
Wala Sayyiduna sallallahu
Moo tax moom mi dañu koy béggee. Waaw, dama koy béggee. Fonk naa ko te man su ma la fonkul du ma ci wax wax ju bëri. Parce que moomu ma la. Amul ku ma soof ci àdduna, man kenn soofu ma. Kenn. Ndax su ma la xoolee rek Yàlla laay gis. Waaye daal sama maam yi, sama mag yi, du ma nangu ko leen laal. Makaarimul axlaaq nag bokk na ci makaarimul axlaaq am fulla ba kenn du laal, jikko bu rafet. Bokk na ci nga am fulla ba kenn du yeb sa sëriñ, doo jikko bu rafet.
Effectivement.
Nga defee loolu rek lañ doon indi.
Jërëjëf.
Di gërëm télé bi.
Jërëjëf.
Di gërëm ñoom Mariam ak ñoom Cécile.
Macha Allah.
Ci seen taxawaay.
Macha Allah.
Ñu di ko gis. Ak ñoom Fat Bintou.
Fat Bintou.
Tabarakallah.
Réalisatrice Gabi.
Ñoom Gabi.
Ñoom Moussa.
Moussa.
Ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ.
Tabarakallahu.
Waaw, bu ko defee rek Madiama. Professeur, loolu laa doon indi rek.
Jërëjëf.
Tabarakallahu, yàlla nañ ko teewaat ci biir gàmmu gi ci Tiwaawan.
Amiin ya ilahi. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Habib.
Wa barakaatu.
Wa alayna wa alaykum salaam wa rahmatullah, jazakumullahu xeyran. Professeur, mel na waxtu wi jeex na, xanaa tàggatoo yi rek fa tabarakallah.
Wallahi, wallahi, xanaa di santaat Yàlla ci lu ñu defal ci Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Di ko sante jëmm ji toog moom mi teewal fi Seydi Hadji Malick ci mbaaxam, tabeem, woyofam, laabiram. Daf may sax yéem. Ay bu ñu gisee la lay jox importance.
Ndeysaan.
Di la jox solo te amuñu ko, ñun xam nañ ne amuñu ko. Di la yëkkati, di duufal sa xam, sa as xam-xam. Te xam nañ ni matuñu ko donga. Yooyu fa la mbaax mën a yem ak tedd nga. Yàlla xam na ko, bu ma ragalul woon. Parce que dama xamul foofu fu ma ciy yem. Ci wax li la Yàlla defal. Te du doon lu dul billahi lazi. Bëgg jeunesse julli ji ak tijaan yëpp xam ni li ñu nekk ngërëmal Yàlla pire moo ci nekk. Ak ngërëmal yonent bi. Muy tarixa Cheikh bi ñu nekk. Yàqin, preuve, certitude yu ma ci am. Ba ma dee xale ba léegi. Yi ma ci am, xàqul yàqin, certitude yu ma ci am. Yoo xam ni ku ci sax, waxuma ku ci sax, ku ci sopp, ku leen sopp. Billahi lazi da ngay texe. Ak noo mën a mel ci àddina. Loolu waxuma la ay xalaat, waxuma la téere nee na Ibnu nee na, certitude, xàqul yàqin yu ma ci am.
Wallaay dëgg la.
Yooyu yëpp boo ko doon wax, bu yàggee mu niroog dara.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te ñàkk koo wax dafay mel ni nga li Yàlla wax ni xéwal yi la Yàlla di defal, dee ko nettali, dee ko waxtaane.
Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara. Te sama woyu juru jigéen daf may ragalloo toujours benn kàddu. Mooy bul masa bàkku, bul masa ndamu, bul masa yëkkati ko. Daf ma koy wax chaque fois. Bul masa def lu mel noonu. Ma ne ko waaw, incha Allah.
Allahu akbar.
Te xam ni li nekk Mi ngi fi, sama waajuru jigéen.
Sa waajur mi ngi fi. Ndeysaan.
Lépp lu ñu am, ñoom ñoo ñu ko defal ci mbaaxu Yàlla. Ak lu keneen am.
Ndeysaan.
Li ñu am ak néew, li muy tuut tuut tuut, ñàkk fayda. Ñooy astafurlah sax, xëy na baatu ñàkk fayda bi ni mu waruma ko wax. Waaye li muy néew néew, ñoom ñoo ñu ko defal ci lu xàqul yaqin, ci lu wér, loo xam ñu amuñ ci benn coono.
Ndeysaan.
Ba pare ci façon yu doy waar. Di ko xamal la, piqûre la, jox la nga lekk. Wax la ñu ne lii la, xëj wan la yu mbóotu yu baree bare yu nit mënu xam. Wan la ko ba nga gis ko jaxaratan, xam ni lii lii la.
Dëgg la.
Wax la ko, jàngal la ko. Ba pare def ci yow yeneen ak yeneen ak yeneen boo xam ne sëriñ bi
Macha Allah.
Bi muy wax nii naan bokk na ci kéemtaan yi Seydi Hadji Malick Hadji Madiama bii Yàlla xam ne ni samay rangoñ taana.
Radiyallahu taala anhu. Waaw.
Te ngir ñoom ñoo tax. Maanaam yéemu ci Yàlla, ci mbaaxam ak ñooñu ni ñu toll ci Yàlla ak mbaax gi nekk ñoom, kenn mu la wax nu mu toll.
Dëgg la.
Loolu laa mënul natt, aw ma kàddu yu ko mën a tudd. Aw ma baat yi.
Tabarakallahu.
Waaye maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xamal ñëpp.
Amin.
Yàlla na Yàlla xamal ñëpp ñëpp kan mooy Seydi Hadji Malick. Ay waay, Yàlla na ko Yàlla xamal nit ñi. Wallahi bu ñu ko xamee rek jeex na.
Jeex na.
Waaye nooy def ba ñu xam ko? Nooy def ba ki feebar xolam feebar xam ko? Nooy def ba ki yërmande Yàlla, ki Yàlla namm ci moom yërmande xam ko? Loolu mooy problème bi. Nan ngay def? Nooy def ba nitu seytaane it mën a xam loolu?
Macha Allah.
Loolu dafay jafe. Barakallahu, ñaa ngi jégg lu baax.
Jërëjëf.
Am mbégte di sant, di la gërëm bu baax a baax, di gërëm ñiy suivre ñëpp ñëpp.
Jazakumullahu xayran.
Njabootu Seydi Hadji Malick gépp gépp, man mënuma cee lim benn tur.
Jërëjëf.
Ñëpp rek amee naa leen cofeel ak ngërëm boo xam ne amul fin. Incha Allah, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wa aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf professeur Madiama, jazakumullahu xayran.